Fii si Maam Jaara Holiday Inn. Maam Jaara Holiday Inn nekk foofu noonu si fi nga xam ne nag mooy Manjai Kunda highway bi, si kaw tali bi foofu la nekk, soriwut nag ak police station bi. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nama seeni holiday, nama si yu baax, ñëw leen si Maam Jaara Holiday Inn, ñu jox leen lal yu comfortable, jox leen néeg yu baax, néeg yi nga xam ne nag dafa ànd ak AC. Doo toog di ne da nga nama tàngaay, doo toog di ne da nga nama télé, ñu ngi ko fa amee satellite, saay boo namee loo nama taal. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nama wireless, ñu ngi fa amee li nga xam ne nag mooy free wifi 24 hours, ñu ngi ko fa amee. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñëw holiday ak seeni family, ñu ngi fa am li nga xam ne mooy two bedrooms, three bedrooms ak single bedroom. Boo si nama rek ñu defaral la ko. Looy xalaatati lekka, soo ko bëggee ñu kéetalal la ko foofu noonu. Waaye tamit soo bëggee li nga xam ne nag mooy dining rooms, suñu néeg yaa ngi ko amee, dining area boo xam ne loo si nama def ko, sa kitchen tamit yaa ngi ko nama, yëpp si biir rooms yi. Yéen ñi nga xam ne yéenay déglu, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, war a ñëw Gambia, bu leen namati dara lu dul Maam Jaara Inn moo leen fi nekkal si kaw tali Manjai Kunda highway bi. Mun ngeen ñoo call si 24 144 44, 24 144 44, 24 144 44. Empire, a world of brands. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nama lu baax si seeni néeg, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg lu baax, yow mi nga xam ne yaa bëgg a defar sa néeg, yow mi nga xam ne yaa bëgg a furnitures yu baax, carpet yu baax, li nga xam ne nag moom ngay décorer sa néeg, si wàllum lampa, si wàllum freezer, si wàllum li nga xam ne mooy bool, si wàllum li nga xam ne mooy flat screen, household appliances yépp si biir li nga xam ne nag mooy Empire. Empire nekkal fi Gambien si ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, looy namati di jëndee sa bagage bitim réew di ko indi, ñu ngi fi nga xam ne nag mooy number 10 Kairaba Avenue, Serekunda. Mun ngeen ñoo call si 227 661, 227 661, 227 6661, ba tey it si 226 9781, 226 9781, ba tey it si 329 2752, 329 2752. Ba tey it mun ngeen ñoo am si suñu email bi si info@empire.gm.com. Empire, the world of brands.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties. Link us and we make you a home builder.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, ndax Gambia.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Pa Ousmane, Pa Ousmane, yow moomu lañ bokk.
Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaane ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay béggee, di leen dalal, di leen tatagal ci seen favorite programme, seen favorite show, Lu tax Gambia du dem show, jógee fii ci Gambian Talents TV, di leen ko indil nag dimanche bu nekk, di seen mbokk, seen xarit Pa Ousmane Diouf, ànd feek Eva Sarr nag. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax si seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. Ma ne ñu ngi leen ay jéggalu bu baax ci late start of the programme, show bi nga xam ne nag moom lañ leen di indil saa su nekk. Lu tax Gambia du dem show lañ wax. Man mi Pa Ousmane, li may def ba tax suñu dëkk du dem kanam. Suma co-host bi Eva Sarr, li muy def ba tax réew mi du dem kanam.
Ma ne yow mii di déglu di seetaan, li ngay def ba tax suñu dëkk du dem kanam, suñu njiiti réew, suñu njiiti aada ki cosaan ki njiiti diine, li ñuy def ba tax réew mi du dem kanam, loolu la ñuy waxtaanee fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Ñu leen koy indil nag dimanche bu nekk. Maa ngi jéggalu bu baax ci liñ tardé commencé programme bi ak ñaari semaine yu passé nii, ñaari weeks yu passé nii yëpp, mënuñ leen woon a indil programme bi. Li ko waral mooy dafa fekkoon ñu nekk ci yeneen. Dimanche bu passé dama xawoon a tawat man suma boppa, waaye balaa loolu nag am na yeneen yoo xam ne ñoo doon di xew yi taxoon ba mënuñ leen a indil programme bi, waaye ñu ngi cee jéggalu bu baax a baax a baax. Fiñ emoon nag ci biir weeri koor bi, balaa moo jeex, am na loo xam ne moo lembe woon réew mi. Suñ programme buñ mujjee waxtaanee fa la ñuy continuer tey, muy ndax jaam dafa am biir Gambia ba tey, li ñuy wax slavery ci angale. Soose naan ko joŋo, Olof yi ne ko jaam, ndax dafa am ba tey? Réeréewu leen mbir ne suñuy mbokki Saraxule, ñaari semaine si gannaaw, réew mi xawoon naa jax, social media tasaaroo woon na. Lu tax? Ndax suñ mbokki Saraxule yi toog nañ ñu ci bari, ñu commencé nag dëkk bi ñuy wax Koyna, ñu amoon problème bu mag bu fa xew. Mu gis benn waxambaane buñ jël takk ko, di ko forcer, di ko wax ne ndax moom jaam la wala am du jaam, mu nangu ne moom jaam la. Ma ne vidéo boobu ak nataali ñi nga xam ne génne woon nañ ko, mu xaw a doy waar nag, mu jaaxal ñu bari. Ma defoon ci programme gannaaw bi nga xamee ne yeneen plateforme def nañ ko interview ñenn ñi ci ñëpp ñi nga xam ne ñu nga foofu ca dëkk boobu ñuy ooyee Koyna ak waa Diabugu ak yeneen dëkk. Ngeen déggoon li nga xam ne waxoon nañ ko. Kenn si ñi ma waxaloon mooy Chima, Mr Chima Gumane. Keneen ki ma waxaloon mooy Mr Ali ak ki nga xam ne kat mooy Musa Sané. Ñi yëpp ñu nga foofu sa China, sa Koyna, ma waxtaanoon ak ñoom. Gambian Talents amuñ foofu rek. Jotoon nañoo yónnee team boo xam ne dem nañ foofu ba ca Koyna pour find out, dem ca Diabugu, dem ci yeneen dëkk yi nga xam ne dëkki Saraxule la, pour find out li nga xam ne moo xew foofu kat, ndax njaam yaa mu nga foofu ba tey, ndax amatut. Waaye balaa loolu rek, dafa am loo xam ne foog ñu waxtaan ci. Lu Tax Gambia Du Dem Show, semaine bu nañu indil leen ko. Politics is what we discuss on this show for the most part, ak lii réew mi di def loo xam ne du dem kanam. Suñu njiiti diine, suñu njiiti aada, njiiti dëkk bi, rawatina ki ne ci boppi nguur gi muy président Adama Barrow, ñu ko ñaax. Duñ ci sori, dinañ def special programme ci loolu, waaye ñaari mbir yoo xam ne dinañ ko waxtaanee rek pour feddali kóllëre, pour jekkali, fàttali askan wi li nga xam ne moo xew ci réew mi. Réeré wuñ mbir ne TRRC bi, muy Truth, Reconciliation and Reparation Commission bi nga xam ne kat nguur gi sotoboon nañ ko, mu commencé woon sitting ci January ci this year kat, delluwaat nañ ci jamono jii nii seen sitting si. Gannaaw bi nga xamee ne kat semaine yu passé si biir balaa weeri koor bi si la gaay géjoon a am sitting, ñu ne ba June 10 dañoo commencé waat, tey la June 16, ndiki lundi bu passé ne le kat dellu si waat nañ sitting. Gannaaw bi nga xamee ne seen last sitting was ci biir May, nga xam ne early May, nga xam ne kat ñu ngi doon waxtaanee ki early late April kon, nga xam ne ñu ngi indi woon ki nga xam ne mooy Sana Sabally kat, the former vice chairman of the Armed Forces Provisional Ruling Council, mu joxe woon testimony foofu nag, muy testimony boo xam ne Gambien yi expectuñ ko woon, fooguñ ko woon, mu yëngal dëkk bi, yëngal dëxin. Ñu bari nag wax luñ bugg a wax ci Sana Sabally, ñii d'accord ak moom, ñii d'accord ñoo ak moom, ñii ñu ne kat lim def noonu la, ñii ñu ne lum def du noonu, ñii ñu ne kat yërëm nañ ko, jéggal nañ ko, ñeneen ñi ñu ne ñoom jéggaluñ ko. Gannaaw bi nga xamee ne Sana Sabally testify na nag, loolu passé na. Kon the following week lan lañ am ci testimony? Amuñ woon benn, waaye semaine bu passé nii kat bi nga xamee ne TRRC bi resume nañ, ñu ngi waxtaanee li nga xam ne kat mooy waa UDP ak tortures yi nga xam ne dem nañ through it, human rights violations yi nga xam ne United Democratic Party ci njiitali lawyer Ousainou Darboe, Ousainou Numukunda Darboe, ci njiitam, li nga xam ne ñoom jot nañ koo daj, loolu lañ doon waxtaanee. Kon Lawyer Darboe jot na moo testify foofu ca TRRC bi, jot na moo waxtaan ak askan bi, moom ak ki nga xam ne mooy Amadou Sané ak Docteur Ceesay, ñoom ñi nga xam ne yëpp ay members yi UDP lañ. Biñ seen parti bi formé, niñ ko formé, niñ ko sosee ci 1996, according to Lawyer Darboe kat, loo xam ne yàgg nañ koo dégga mooy ne moom formut parti bi, UDP dañ ko form Ñu bari ñoo ñëw together, ñi nga xam ne ay remnants lañ, ñu jógee ci yeneen parti yi nga xam ne dañ leen baanoon, ñoom NCP, ñoom PPP ak ñoom seen GPDP, ñooñu ñoo ñëw together ñu form li nga xam ne mooy PPP nag, gannaaw bi nga xam ne am UDP. Kon gannaaw bi nga xamee ne moom Lawyer Darboe dafa tukki woon ñëw America fii, bi mu dellu see Gambia nag, gaay jébbal ko lenge yi ne ko kat dañ bugga pour nga jiite parti bi. Ci li nga xam ne jot na koo gaaral mooy li nga xam ne jot nañ koo def, mobilize seen bopp, bugg a def seeni programme. Brikama lañ war a njëkk a dem, ne fa la ñoo defee seen first rally biñ launchee parti bi. Moom Lawyer Darboe kat mu ne demut ci jotaay boobu ndax jotaay bi dafa bari woon nit ba ku ko sànni mbattu mu toj. For his own safety ak security mu def nii nag ba teewee wut ci jotaay boobu noonu. Lawyer Darboe nag, Yaya Jammeh xam ne kat am na problème ndax ñii am nañ mbooloo te mun nañ koo gétteen nag. Ci lim nettali, ñu commencé nag di leen gétteen. Li nga xam ne moo xew ci biñ nekkee Basse, jot na ko explain. Gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon dem Basse, ñu am ambush foofu si yoon bi, ñoom ak waa APRC, ak bi nga xamee ne dem nañ IEC, PIEC, ñu tegal leen lenge yi ne leen nañ decide seen tour yi naka lañ ko defee. Ñoom ñu decide seen tour schedule, APRC decide seen tour schedule. APRC war a jiitu waaye nangu ñoo jiitu. Amin ñu xaw a delay seen bopp foofu ca North Bank ba nga xam ne loolu tegoon na leen ay loraange yu bari. Seen first encounter foofu la. Ma ne ñu dugg ci biir dëkk bi, dem ba Basse nag, ñu tegal leen ambush foofu noonu, indi ay nit ñu leen génnee ci biti, ñooñu génn ci àll bi kat commencé di leen jam i xeer ak di leen toroxal, di leen def yenn ñoom waa UDP. Mu ne kat ñoom ñu ngi amee woon ñaari truck yi waxambaane ñi ñoo ooyee Democracy and Human Rights. For the sake of time duñ ko play. Ñooñu kat ñu jot a am jàppoo ak ñi nga xam ne ñooy waa APRC si biir àll boobu noonu. Moto bi nga xam ne waa APRC ñu ngi ko doon utilize kat, muy moto nguur si ni mu ko waxee, waa APRC jël oto bi lakka ko. Waa UDP kon jël oto bi lakka ko. Am kat kenn koo xam ne si waa APRC daf ci jot a ñàkk bakkenam, mooy Mr Njie. Ñu jël leen yóbbu leen Basse Police Station. Eventually ñu charge leen, mu explain yu bari yoo xam ne kat jot na moo xew foofu noonu ak ñi nga xam ne am nañ ci cër ci investigation boobu. Baba Jobe ak rôle bu mu ci play, yal na Yàlla yokk leeram, rôle bu mu play ci investigation boobu noonu. Moom Baba Jobe, Lawyer Darboe nettali na lii yëpp ci yéen ñi nga xam ne gisu leen ko. Gannaaw bi nga xamee ne daf daan ñëw foofu ca Basse Police Station, ne dañoo am fitnaal gaay yi, ñu ne dañ doon revenge ñoom waa APRC. Mention na ki ñoo wax Commissioner J Sow, mu ne kooku kat moo nekk ki nga xam ne daf leen doon bugg a fitnaal. Ki nga xam ne kat mu ne daf leen treat with disdain la leen traité Commissioner J Sow, moom ak ñi nga xam ne ñoo doon def investigation bi, ñu yóbbu leen court through Magistrate Bori Touré of the Basse Magistrate Court. Moom Lawyer Darboe kat ñu xamee ne Bori Touré amutoon jurisdiction pour murder case pour ñu try ko foofu noonu ci lower court si, ñu refer leen to the High Court in Banjul, muy fi nga xam ne foofu lañ doon war a defee seen wi, muy ci Supreme Court bi, ci court bu mag bi nekk Banjul, pour ñu gestu yëf yi nag, muy murder case bi nga xam ne moom lañ leen charge. Ñiñ ci caajoon mutoon nañ lu mut am 80 ba si 100 nit, waaye dañ drop case bi, di ko drop, di wàccee gaay yi, di leen wàccee, di leen wàccee, ba nga xam ne ñoom juróom lañ ci mujjee charge sax, waaye eventually case bi dañ ko mujjee drop after several years of going back and forward. Lii mooy li nga xam ne Lawyer Darboe jot na koo wax foofu noonu. Ki nga xam ne nag mooy J Sow, Commissioner J Sow, contact nañu ci biir semaine bi, bañ schedule oon ko pour am ak moom programme actually si ajuma bi, but for some reason dafa mel ni dafa change mind am. Mu ne nag daf doon bugg a tontu Lawyer Ousainou Darboe. J Sow xamal nañu ne kat ci kàddoom ne Lawyer Darboe lim wax ak li xew foofu dafa utee si moom lim wax. Mu ne Lawyer Darboe lim wax ak li am dafa utee, ndax moom J Sow dafa nekkoon foofu pour jàppale ñoom Lawyer Darboe, dañ ko yónni pour mu dem mu gestu foofu noonu, te mu ngi doon def gestoom di kisi kisi yëf yi, jox gaay yi am equal opportunity, assure leen ne nag the rule of law moom la ñoo taxawal. Waaye Lawyer Darboe li mu wax noonu ne noonu la leen traité, maltraité leen, ne buñ use téléphone bi ak yooyu noonu yëpp, according to J Sow, mu ne loolu yëpp jot am foofu noonu. Mu ne kat dugal nañ leen si truck si, indi leen Kombo, indi leen Banjul si High Court bi, waaye biñ leen a indi si Banjul, according to J Sow, lim ma waxal boppam mooy ne kat bi ñoo ñëw Banjul tawutoon. Si yoon bi kat commencé na di taw, waaye bi ñoo génn Basse tawutoon. Mu ne tamit li Lawyer Darboe wax ne biñ egsee Banjul ba dem ci police station bi, dañ leen wax ne nañ dem si, dañ leen ne nañ leen téye si police station bi si suuf. According to J Sow, moom moo joxe woon ndigal Ne nañ yóbbu gaay si kaw pour ñu dem nekk foofu, ñu noppale ko si office, si conference room bi. Lawyer Darboe nag moom óoluwutoon loolu, mu ne dafa foogoon ne dañ leen setawal plan. Jay Sow mu ne moom moo joxe woon ndigal boobu pour ñu yóbbu ñoom Lawyer Darboe foofu. There was no foul play involved or anything. Jot nañoo xamal nag ne moom it leneen loo xam ne jot na koo def mooy ne jéem naa jàppale ki nga xam ne mooy gaay ci ki nga xam ne mooy Baba Jobe ak li nga xam ne moom lañ doon war a def, ne appeal na to dem ne leen ñoom waa July 22nd movement bi suñ jéemee def anything kat, li ñoo def mooy pour yàq gaay yi, pour yàqal ko moom liggéeyam. So waa July 22nd movement bi buñ def anything, mooy ñoom Baba Jobe. So moom ci xam-xamam dafa jàppale ñoom Lawyer Darboe, which is different from li Lawyer Darboe wax ne noonu la leen traité. Loolu mooy li nga xam ne Jay Sow wax ñu ko. Lawyer Darboe def na testimony am, Amadou Sanneh def na testimony am, nettali na moom li nga xam ne moom la jot a daj moom Amadou Sanneh, toroxal gi nga xam ne toroxal nañ ko ko am ci ñetta ñeneenti yoon yi nga xam ne jàpp nañ ko, rawatina bu mujjee bi in 2013. Wane na yére yi nga xam ne moom la amee woon gannaaw bi nga xamee ne moom dafa jos bindoon rek benn affidavit pour ku ñoo wax Malang Fati fii ku doon bugg a ñëw America, pour xamal gaay ne kat kii mu ne dafa yaakaar ne su ñëwee, su toogee ci réew mi dañ koo lor, amin dafa fear for his life, pour ngeen jàppale ko, ngeen jox ko kayit. Moom affidavit boobu la bindoon. Gaay yi téye ko nag ci loolu, ne ko foog nga dem ci kanami télé bi rek pour wax nga baalu ak njiiti réew mi. Mu bañ ne du def loolu, gaay téye ko, dóor ko ba faaga am fóoti ay sagaram. Ñu jël ko nag forcé ko. Ñu ngi ko doon record, moom xamul ne ñu ngi ko doon record, xamul ne ñu ngi ko doon teg ci télé bi. Ba loolu passé, ba jabaram wax ko ko kat, waaye lépp loo xam ne daj na ko foofu nettali na ko, ak lim daj Mile 2 ak ci remand beeg ak fi nga xam ne jàppoon nañ ko ak lawyer yi niñ ko jàppaleeg everything. Kon lii mooy li nga xam ne jot naa xew ci TRRC bi. Docteur Ceesay mi nga xam ne moo doon faj waa UDP ci jamono jooju, moom tamit jot na moo nettali li nga xam ne moom la gis, moom la xam te moom la fekkee. Kon duñ def dara lu dul ñu jël a quick break. Suñ dellu see rek ñu continuer ci suñ second part of the programme. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi di si uuftu Eva Sarr. Suñ dellu see rek ñu defee quick tribute to suñ papa Everybody Mbye, den ñu dugal leen ci programme yi saraxule yi ak ndax slavery mu ngi am foofu ca Koyna ak ci dëkki saraxule yi ba tey ndax amut. Don't go anywhere, we'll be right back.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties. Link us and we make you.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem nii lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Képp ku ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen a déglu jógee fii ci Gambian Talents TV. Ma ne lii doy na waar. UDP muy United Democratic Party, ñu ngi leen a mastawu ba pare it di leen gàcce ngàllaamal ci liggéey bi nga xam ne def ngeen ko pour fight dictatorship in the Gambia, rawatina for over 22 years. There is no doubt, kenn weddi wut ne li ngeen daj lu métti la. Sitting down listening, di déglu ki nga xam ne mooy Amadou Sanneh, mu nettali lim daj ak yeneen members yi UDP yi luñ daj, loolu wax dëgg neex Yàlla doy na yaram, daw na yaram. Déglu kii di Docteur Ceesay, moom mi nga xam ne moo doon jël ay matuwaayam di faj gaay yi, some of them as outpatients, ñeneen ñi mu leen a faj ci clinique am en gratis. Kooku it foog ñu gàcca ngàllaamal ko. Na ne Lawyer Ousainou Darboe, ndey mbila gi mooy daj doppa gi, kenn du moom. As the leader of the party, they went through a lot as a party. Dégg nañ testimony bi comme ni ma ko waxee, We cannot bring you some of the videos because of time bi mu ngi dem ba pare, dañ later start programme bi, waaye ndekkoon we would have played some of these videos. UDP daj nañ bu baax. And yes, li Olof Njaay di wax ne ku bugg akara dangay ñeme kaane, te ku bugg a doon baxana dangay njëkk a nangoo doon dàlla. Ñu jéngu ko nag yu bari, seen nit ñi daj lu bari. TRRC bi li ko tax a jóg, Truth, Reconciliation and Reparation Commission lañ ko tuddee. Ñu wax dëgga ji muy truth bi, su ko defee ñu reconcile, ñun ñëpp ñu ànda booloo nekk benn, nangulante. Den su ko defee nag, bu ñu demee ba xam dëgga ji, bañ nangoo reconcile, ñu joxe ndàmpaay muy reparation, ñu jox ndàmpaay ñi nga xam ne kat am dañ yelloo ndàmpaay. Ñu am seen slogan bi ñuy ooyee "Never Again". Ñu dégg nag ki nga xam ne mooy party leader UDP, Lawyer Darboe, mu ko utilize lu bari, di ko jëfandikoo ci speeches yi nga xam ne mu ngi koo wax saa su nekk. Lenn li nga xam ne xew na nag, luñ ne never again, never again to everything loo xam ne Gambia daj nañ ko ci 22 at yi Yaya Jammeh toog nekk président, muy am self perpetuating rule, muy toog nekk ci boppi nguur gi ne lu la neex mooy xew, yow kenn toog nekk ci boppi nguur gi di toroxal doomi Gambien ci ay rey, ci ay dóor, ci ay toroxande bo façon boo ci munti gis. Ndax these are things that we are seeing. Ñoom Sana Sabally toog nañ ci télé bi, toog nañ ci TRRC bi, ñoom seen boppa ñu nettali liñ daj, li nga xam ne moom lañ def. Gis nañ ñu génnee ay yaxi nit ñi nga xam ne dañ leen suloon, muy loo xam ne du yëfi caaxaan. Benn doomi Gambien si boppam pour mu ñàkk bakkanam is a big deal, rawatina nag if it is caused by the state. It doesn't matter. Benn doomi Gambien mu ñàkk bakkanam, state bi dañ am responsibility pour protect Gambian si. Benn doomi Gambien ñu toroxal ko, whether dañ ko dóor, whether dafa réer, comme in the case of Kanyiba Kanyi of the UDP ak ñeneen ñi nga xam ne dañ réer, wala ñi nga xam ne dañ leen rey, ñu mel ni ñoom Koro Ceesay, ñu mel ni ñoom Daba Marena ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ba tey dégguñ seen affaire, wala ñoom Solo Sandeng niñ leen reyee mu óor ñu ne in state custody lañ deeyee. This is big deal, and never again to these things. Ma ne Gambia, it's about time pour ñu civilize. Lenn nag li ma tënkee ci waxi TRRC testimony Lawyer Darboe bi, which I wish I had more time to do, is his encounter with Essa Faal. Gannaaw bi nga xamee ne laaj nañ ko ci affaire yi moto bi nga xam ne waa UDP taal nañ ko, moom ak Amadou Sané yëpp seen testimony daw na yaram, liñ wax yëpp daw na yaram, and we have to feel it for them. But dama feel ne in every way, shape or form, liñ dunda rek loolu la gaay wax. But biñ leen laajee ci affaire yi Mr Njie mi nga xam ne supposedly dafa réer ci encounter bi nga xam ne UDP am nañ ko gaay foofu ca Basse, mara mara nañ fa tuuti. Lawyer Darboe obviously agree na ne moto bi ñoom ñoo ko taal, waaye dem na back and forward arguing and putting out a lot of defensive mechanisms ne state bi moto bi ñoo ko moom, nguur gi ñoo ko moom. There is no doubt ne APRC dañ def lu illegal foofu noonu ci nim ko waxee by bringing moto boo xam ne nguur gi ñoo ko moom, réewi Gambia ñoo ko moom, pour ñu ko defee loo xam ne dafa dawal seen parti, dafa yóbbu seen parti gannaaw wala seen parti gannaaw o kanam or whatsoever, pour use alali nguur gi. It's about time suñ sitting president yi ñu understand loolu. State government, state machineries, whether moto la wala any other jumtuwaay, alali nguur gi waruñ koo use pour def anything to support any political party, whether président bu toog la, whether opposition la or anybody. Dafa war a nekk loo xam ne dafa neutral. Government vehicles and government resources should be used to take care of government activities and not otherwise. Lawyer Darboe loolu mooy woon argument am ne waa APRC waruñ woon a use moto boobu noonu, waaye even though suñ ko use it, it doesn't make it right pour ñu taal ko. Yes, argue na ne it could be a defensive mechanism. Amadou Sanneh si biir waxam ci next day bi, bi moo testify, moom si boppam wax na loolu ne kat this was supposed to be a defensive mechanism. Su fekkee ne ñoom waa UDP ñoo ko taal, ndax moto boobu noonu waa APRC mënoon nañ ko use suñ demee ba yëfi tànga pour ñu dem indi reinforcement pour ñooñu ñëw gën leen a toroxal, def leen whatever. Waaye what is not right is not right. So to have seen Lawyer Darboe talk, Essa Faal interrogated him and asked him Even yan efforts nga def gannaaw bi nga xamee ne taal nañ moto boobu, ndax def nga benn gestu si loolu? Mu ne moom laaj na gaayam yi rek, and he was satisfied with what they said by asking few people. And Essa Faal went to the extent of giving him the opportunity ndax munoon na moo constitute a panel of investigation ñoo xam ne mun nañoo gestu into this matter and this issue pour seet, pour am gestu ko, pour xam ñan ñoo ko def ci biir UDP, mu condemn leen, because violence is not right. What is not right for the APRC is not right for the UDP. It's not right for any other party to do. Te li ma ko dee waxee saa su nekk rek, gi nga su àdduna yëpp àndoon di def lu bon, du mos a tax lu bon toon nekk lu baax. Su àdduna yëpp doon def lu baax it, du mos a tax lu baax toon nekk lu bon. And this is just the bottom line. Kon Mr Darboe, expectoon nañ nga institute or constitute a panel of investigation, ñu gestu ci that particular issue, ñi nga xam ne ñoo def that particular crime, because lately ñu ngi koo gis. So xanaa kon Mr Darboe, su fekkee ne in 2019 noonu la moo waxee, kon daf ñu bëgg a wax ne ba tey jii, if UDP folks commit any crime in the Gambia, moom foofu la moo em. That's the type of investigation he's gonna do. Laaj nit ñi mara mara at surface level, ask few people kan moo ko def, ñëpp dinaa ne ñoo ko def. The perpetrators of crimes barely say yes ne man maa ko def. Ñu ngi gis how hard it is at the TRRC. Very few people ñoo xam ne sax amuñ any way to way, comme Massi Sana Sabally, that there is no way around him. Everybody else have said his name, Sana Sabally, Sana Sabally, Sana Sabally. Ak ñoom ñi si bokk yëpp, they have been mentioned so much. Kenn si ñoom ñëwut am voluntarily to say ne man maa def lii, man maa def lele. They have all been summoned, they have all been called, and we see how hard it is for them to even accept certain things that they do. So kenn du commit crime for the most part nga ñëw up front ne man maa ko def. Ana ñan ñoo doon lakka T-shirt yi President Barrow bi not long ago, bañ condemn woon loolu fii tamit waa UDP bi Lawyer Darboe jógee America? Ba tey jii de am people have denied it ne ok, defuñ ko, defuñ ko. In fact, we have had Lamin Dambu Diba mu toog ne it might have been people that were instilled in them, ne dafa am ñoo xam ne maybe seen noonu yi ñoo jël rek dugga si seen biir noonu lakka T-shirt si pour saboter, but it's not UDP folks. It's about time for our political parties and to have institutions yoo xam ne dinañ ko mun a utilize, yoo xam ne kat at the end of the day dinañ leen mun a utilize, I mean, pour def yenn yi. Dañ war a am institutions. We should say never again and no to certain things. Political violence, Gambia dañ war a grow to pass and be more civilized. Ñu romba loo xam ne yëfi violence la, ñu romba loo xam ne yëfi xuloo ak xeex la ak ŋàññante la ak yàqante, rawatina nag di yàqa bagage. Loolu dañ ko war a passé. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax. I think Lawyer Darboe's testimony was very touching, rawatina bi ma wax ci ñoom Kanyiba Kanyibe dem di jooy and the like is very touching, and we feel for him and the UDP and what they went through, and we wish that there is justice that is done pour ñi nga xam ne dañ réer biir UDP ak ñi nga xam ne dañ leen toroxal wala teg leen anything pour ñu am justice bi nga xam ne moom lañ deserve. But also we are challenging him and all political leaders pour ñu start to probe into actions of their party militants ci li nga xam ne ñu ngi koo def, ñu xam ne violence ak breaking the law is not right for the APRC, for the PPP, for the UDP, for the GDC, for the GMC, for the PDOIS or any other political party bu nekk Gambia. Loolu du right te waruñ koo def te du luñ war a ndamoo te du luñ war a encourage. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet ak seetaan bu rafet. Lu tax Gambia du Dem Show ngeen a déglu jógee fii ci Gambian Talents TV. Ñu jël another break rek, suñ dellu see, of course, ñu dellu si waat ak tribute bi nga xam ne moom lañ leen wax ci suñ papa Everybody Mbye, den ñu continuer rek indi leen suñu gaay yi fële ca Gambia, su ko defee ñu waxtaan ak ñoom. Ñu ngi leen ay bëggee.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties, link us and we make you a home builder.
Kon ñu ngi leen ay bëggee képp ku ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna. Ñu ngi leen ay bëggee di leen mastawu, di leen jaale li nga xam ne moom lañ bokk. Semaine bi ñu passé nag, ndiki dimanche ci waxtu bi, man personally, I missed a call from him. I was very shocked when I heard the news. Lan moo xew? Suñ papa Alaaji Everybody Mbye, Yàlla dafa def mu génn àdduna. Gannaaw bi nga xamee ne, naka lañ ko ooyee, lundi, we woke up to this news. Dama tëdda ci ngoon, And I get a call. Of course, it was very touching. Dimanche ci time bi la ma Every Mbye jógee call. Maa ngi xaw a get distracted sax actually talking about this because the news is somewhat shocking and unfortunate. Ki nga xam ne mooy suñ papa Everybody Mbye, ñu toog rek dégg ne génn na àdduna keroog si lundi boobu noonu. Def nañ tribute nag, playal nañ leen li nga xam ne mooy videos yi. Li ngeen a gis nii mooy ci dëji Every Mbye bi, gannaaw bi nga xamee ne suñ crew bi demoon nañ foofu pour cover dëj bi, li nga xam ne moo xew foofu noonu. It is unfortunate. It is sad because expectuñ ko woon. Jotuma mun a toog nag pour def a tribute myself personally about Everybody Mbye, but yónni nañ suñ team bi pour ñu dem play nañ the videos of interviews I did with him and that we had. You see case baa ngi noonu, ndeysaan, ñu ko wàccee muy body Everybody Mbye. Keesi Everybody Mbye ngeen gis ni, ndeysaan. Dëj bi ki ngeen gis ni ci gannaaw mooy Njogu Ba, former secretary general, mu ngi woon foofu. Former secretary general Momodou Sabally was also there ci dëj bi, ndeysaan. Ki nga xam ne mooy Honorable Halifa Sallah ak yeneen National Assembly members yi were also present ci dëj bi, muy dëji Every Mbye, muy lu doy waar. Ñoom National Assembly members yi ñu bari, ñoom Ousmane Silla, gaay yi ñu ngi fa woon. Ñu bari ñu ngi woon foofu noonu daal. It was a very sad day. Every Mbye ndaanaan la, artiste la, banxaas faxana, historian la ci Gambia. Nit la koo xam ne liggéeyal na réewi Gambia, def na lu bari ci biir réew mi, te koo xam ne la kat am lim defal Gambia duñ ko fàtte ci benn boor. Ndax history dafa am solo si réew. Ñun fii ci Gambian Talents TV, gis ngeen ne ndeysaan mu ngi ñu doon defal programme bi ñuy ooyee Ñawoon Démba, nga xam ne mu ngi doon waxtaanee kilifa démba yi, mu ngi doon waxtaanee lu doon xew ci Gambia démba, mu ngi doon waxtaanee yi nga xam ne mooy xew ci réew mi, place yi aada ak cosaan yi. Gis ngeen mu dem Banjul dex ñu di history of Independence Drive. Gis ngeen su Independence jotaan ñu indi Every Mbye mu wax ñu ci loolu. Gis ngeen su Tobaski Korite jotaan ñu ànd ak Every Mbye def suñ rootu ndewenal bi ak yeneen programmes yoo xam ne mu ngi ko doon def fii nii all the time, ngeen ko seetaan ci Gambian Talents TV ak yeneen plateformes yi. Balaa ñuy ñëw nag, Every nekkoon na di liggéey ci Gambia Television. Every def na programmes yu bari. Te leen na dinaa ko seede. Interview Mamadou Sabally, ku ko dégga dina dégga li nga xam ne moom lañ wax ci Every Mbye, muy loo xam ne lu lifin la, am lu daw yaram la, te loolu la rek. Kon duñ def dara, ñu seetaan some of these interviews rek.
Dañ ko niinaloon lu bari, feeñutoon bu baax. Waaye da nga gis ne comme si radio yi moo dem télé, ñun ak ñeneen nit ñu ko xam bu baax, xam nañ kuy Papa Every. Waaye comme ni nga wax rek, nit su demee ba génn àddina si la ko nit ñi di gën a xam. Waaw, waaye jàmbaar la, pare hero la, guy bu mag a mag a mag moo daanu tey, billaay. Waaw.
Dafa mel ni ñu ngi seen ki nga xam ne nag mooy Honorable Halifa Sallah, moom it yegg. Salaamaaleykum. Waaw, gis ngeen ki nga xam ne nag mooy Honorable Halifa Sallah mu ngi nii. Honorable, na nga def?
Jàmm rek, alhamdulilah. Ñun nag dañ nekkoon ci National Assembly bi.
Waaw.
Te ñu ngi nekk ci session 3:30, moo tax ñu wax ne ñu teel fee egsi jàlle, ndax kii moom kilifa goo xam ne la, Gambia du ko mus a fàtte. Ndax nit kum jëflanteel rek nga xam ne nit nga jëflanteel. Nit ñi nag ñu bari xamuñu ko, ndax niti biir la. Niti biir dafa nekk mbokki ñëpp. Waaw, su ko defee nag su bésam ñëwee, ñu jox ko liy bésam itam, ndax dëj moom su xasee xew rek dafa dal di oote. Ñi mu oo leen ci wàllu mbokk, ñi ci wàllu diine, ñi ci wàllu dëkkandoor, ñi ci wàllu cofeel. Wante bés bi ñëw seedal ko la, jànge fi itam ne àddina nii la mel. Dafa am fu muy doore, dafa am fu moo jeexee. Li ci am solo rek ñu bàyyi xel ne jëf ju rafet ji tax ñu ñoo fàttale ko lu rafet jooju rek lañu war a jëf, moom lañu war a wax.
Soo ñu doon wax Everybody Mbye, loo ñu mën a wax si Everybody Mbye?
Mooy li ma la wax rek ne nit koo xam ne la niti biir la, koo xam ne kii moom la jëflante rek dafa mel ni yow yaay nawlem. Waaw, mu mel ni nag ku wax rek dafa wax boor bi mu jëflanteeg moom. Boor bi ma jëflanteeg moom mooy ne xam naa ne xam na ma, naw na ma, ma naw ko ci xamante bi ñu xam. Mu xam li baax, xam itam ni jamono mel ak ni nga ànd ak jamono. Mooy ne dafa ànd ak nit ci ki nga doon ba pare di ànd ak jamono ni mu mel. Loolu nag mooy nit rek. Waaw, moom nag nan la ko Yàlla xaare àjjana bi jaay Mustafa. Jërë ngeen jëf waay.
Ne nii ku xamoon lim doon la, ku fonkoon lim doon la, waaye ku doon dundal tamit lim doon la. Waaw, jokk na kër yëpp, xam na history, xam na mbokk gi nu mu demee, te nit xam ne ku Gambien ñi war a tiitaroo la. Nit la ñoo xamante ne ni tey ñëpp la ci société bi yëpp. Ay ñaanal tamit Yàlla xaare ko àjjana, jégal bàkkaar yëpp, waaw.
Ñoo fi nekkoon démb tey di def lu bëree bëri, génn àddina nag. Every lum ñu daan bàyyee di ñuy wax moo nekk Gambie dañuy niinal. Tey bésam gis ngeen képp koo xam ne maanaam si nguur bi, si former nguur bi ak yeneen i yeneen, magi démb yi, magi tey yi, ñëpp gis neen leen, xale yi tamit gis neen leen. Mu nekk loo xam ne lu métti la. Ñu gis fi ki nga xam ne nag mooy Mohamed Sabally, Momodou Sabally, mu nekkoon nag suñu former secretary general and head of the civil service. Bu boobaa rek dinañ def nii rek waxtaan ak moom, laajte ko lum ñu mën a wax si ki nga xam ne nag mooy Everybody Mbye. Ñu bàyyi rek nga wax askan bi yow yaay kan.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu askan gi, former secretary general, di jaale askan bi yëpp nag, mi Gambia, Sénégal, askan bi yëpp di leen jaale si tiis bu mag bi nga xam ne ñu ñoo ko bokka. Efri nag, man dama door jàngee si moom, fekk musuma suma boti, parce que suma mag yi, ñoom Gas Sabally, ñoom Brahma Sabally, ñoo daan dem fii Campama Primary School. Efri di leen jàngal suñ aada ak suñ cosaan. Lu mu leen jàngal nag, ñu ñëw si kër gi wax ko, man tam ma jàngee si. Mbir mi di dem ba Yàlla dénk ma palaas, ma jëflanteeg moom ci dignity ak honor ak aada ak cosaan. Yàlla dénk ma two very powerful houses, muy Daily Observer ak GRTS. Efri daan fay gis ma, utut xaalis, wax rek mooy jox ma resources ma dem liggéey. Ak the last exercise moo am ak moom mooy dafa bëggoon a dem research si history Maba Jaxu Jóob. Ma jox ko resources yi. Te always liñ ko daan jox sax daan doy, waaye Efri dafa gëmoon aada ak cosaan, def ko dunda. Mu def liggéey bu bari boo xam ne lu ñoo mën a def rek mooy di ñaan Yàlla fay ko jëf yu baax yu mu def si àdduna. Yàlla def barke si jëf yooyu, njaboot bi fi bàyyi, ak Yàlla yërëm ko te yéexee ñu. Di ñaax rek comme yéen li ngeen a def Gambia Talents Promotions, di géem a feature yu mel nii. Ko war a celebrate life am, tiis la, waaye nit ku nga xam ne la dafa am ndam si.
Kon
Ki nga xam ne nag moom it dañuy wax ab mag boo xam ne la, xam na lu mooy def, mun na ko, ñu koy dégg si radio station si bari, mu nekk koo xam ne tubaar fakala, macha Allah la ñuy wax. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak askan bi, nga wax ñu yow yaay kan.
Jërëjëf. May wax inna lillahi inna ilayhi raaji'uun. May jaale ñëpp Efri Mbay di ko ñëw. Efri suma rakka la. Suñ ñaari maama bokk ndey a baay. Roxi Njaaye jur Mari Sambiir mu jur ko, Neene Njaaye ma jur. Neene Njaaye jur Ayda Soose, Ayda Soose jur ma. Suñ ñaari maam bokk ndey a baay. May koy jaale nag ñëpp. Efri nag, li ngeen wax ci moom rek. Léegi bañ ma tàggee Efri, dama ne leen ndaanaan dem na, artiste bu mag dem na. Efri dañ bokka ba pare, bokka jamono, bokka lu nekk, dañ ko bokk, ànd fu nekk ak Efri. Yëpp ñu ngi ko àndoon ci. Efri nekk koo xam ne ndaanaani woykat la, man ma nekk dramatique. Ñuy ànd fu nekk, uur na jabaram ji di Yacine Fall. Di ànd fu nekk. Suñ dajee waana Efri, doo wax ne Efri ak Umi ñoo bokk ndey, dangaa wax ne Efri ak Umi doomi nijaay, doomi bàjjen lañ, ndi kafam ak reeyam. Efri daal ñu ngi ko ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana. Te lim doon def nag ci jamono mu ngi ko xamoon, te mu ngi ko tegoon ci yoon itam. Lépp lum daan def dina ko gëstu ba xam fi mu koo teg. Tey Efri daf ma fàttali lu bare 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 ci ndaanaan yaa. Ñu àndoon suñ kilifa yu baax nag, ñoo xam ne ñoo ñu jiite woon ci drama bi. Amoon foog ma tudda ci ñooñu ñenn.
Waaw, demal.
Ñu àndoon kenn nekk, ñu àndoon nag ku ñoo wax Tafa Diouf, moo doon président National Drama Association.
National Drama Association boobu fa la National Troupe génnee. Fa la National Troupe génnee. National Troupe ca la génnee. Ñu ànda suñ directeur ba Mbay Thiaw, Serigne Seck, director of art, ànda Mbay Thiaw. Ñoo ñëpp ñu amee ñu. Every jaar ci loxo yooyu. Every daf daan dem bi guddi mu fogga palanteeri Mbay Thiaw bi, dal di laaj ko ne ko woy sàngam naka la, fuñ koo jëlee, Mbay Thiaw dal di ko ko wax. Ku bëggoon lim doon def la. Ñu koy ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana. Every daal daw na waaram ba wàcca waar. Yal na ko Yàlla jàppale. Boole woon na it lépp te daan na gëstu te xamoon na li moo def. Yal na ko Yàlla yërëm. May ñaanal nag soxnaam yi. Yàlla Marif Samuel ne ñetti soxna la ko Yàlla dénkoon, kenn kaa ngi ñëw. May leen di ñaanal, dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim yi. Yal nañ muureeku ci alhamdulilahi rabbil alamina. Li tax ma tudda nag ñi nga xam ne ñoo doon suñ njiit, amee woon ñu, jiitaloon ñu, teg ñu ci yoon, mënuma leen a fàtte. Ñooñu kenn du leen fàtte. Ñuy ñaan ñooñu nag, yal nañ tase Every àjjana bi jaahi Rasulullah. Ñu di leen wax yéen ne jërëjëf. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yal na ngeen mottali sago. Di ñaanal Every daal, yal na ko Yàlla xare àjjana, jànqa.
Toogoon neen waxtaan si bu Alaaji Mansour Njie gaañoo, ñu waxtaan lu am solo, muy Alaaji Mansour nekkoon koo xam ne, dama ne àddina dañ ko nawoon. Ki nga xam ne mooy Everybody Mbye tam nekk koo xam ne ñu bari naw neen ko, waaye Gambia dañuy niinal, yow ak sa ay maas.
Gambia dañ mun a seetaan. Parce que tey Every ak lam xamoon yëpp dem na. Ni Mansour Ndiaye demee woon ak lam xamoon, ak Seet Camara nam xamee woon ak lam dem, lam xamoon demee ak lam xamoon. Ndeysaan, ñu amoon fa ndaanaan boo xam ne ca xalamkat yi ñu koy wax Ablaye Samba, doon ndaanaan bu mag, seen Samba maam góor. Ñoo ñëpp ñu dem ak lañ xamoon. Gambia dañ mun a seetaan. Tey mënoon nañoo, Every su bi mu fi jógee, mënoon nañoo ubbi loo xam ne tey ñooñu ñëpp dinañ ci génn.
Maa ngi naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Whenever I do a tribute, ñi ko seetaan will always see tears in my eyes. And lu tax ma dee jooy always? Because I always say minus one for the Gambia. We are in the business of talent promotion. Waaw. Dekkil aada, dekkil cosaan, def li nga xam ne dafa yóbbu suñ réew kanam. It's unfortunate that our country doesn't recognize or appreciate people with talent. Duñ leen a fulaal. It can go back to several people that we have done tributes for. Of course, dégg ngeen Umi Samba wax ko. Dégg ngeen Aunty Umi Samba mu wax ko, tudda na ñoom Serigne Secka ak ñeneen. Ana Gambia ñoom Lalo Keba. Astafurlah, dégg ma ne Lalo Keba. Ñoom Landing Kinte Ba. Nga tudda ñu bari ñoo xam ne have done a lot for the country ci biir Gambia, ñuy dunda ak ñuy dee. Suñoo dunda duñ leen faale. Suñ musicians yi, I had the opportunity to interact with the likes of Musa Afia Ngom ba bi moo génn àdduna. Have the opportunity to interact with ñoom Alaaji Mansour Njie, comme ni mu ko waxee nii. Ana ñoom Pa Manu Kumba. Ma ne, this is sad and it's touching. Jali Alaaji Mbay, bu yàggut la dem. Suñ historian si ñoo xam ne dañ xam dëkk bi. Pa Seet Camara. Ñi ay kàngaam lañ, ñi ay libraries lañ. Gambia, we don't have but oral historians.
Suñu aada ak suñu cosaan defuñ ko ci ay book, ci boppi nit ñi la nekk. Nobody nag is perfect in life. We all have our shortcomings. We all have our ups and downs and our ins and outs. Waaye leen na xam naa ko ndax dama interact ak Everybody Mbye. Bind naa ko bi ma leen wanee the missed call that I had from him day before mu génn àdduna, that Sunday muy bési tey bi, one week ago, he had called me. Fekk keroog dama feebaroon, comme ni ma leen ko waxee, ba demuma on air both Saturday and Sunday of last week. I wish I picked up his call. Ni ko Momodou Sabally seedee si Every Mbye laa ko seedee. He was the person that will come to the office, whether ma yëg ko yëguma, ma toog Fat Samba call ma ne ma Uncle Every ñëw na, lu xew? Mu ne ma cameraman laa jël si. He will put his own resources. Dama bugg a dem Banjul pour gëstu nangam ak nangam ak nangam. We never paid him. Ñu seetaan ko. Am na ideas yu bari yu mu bëggoon a def. Yàlla def na we had just started and did not have the resources to support him. Dañ dee seetaan nit muy struggle. We watch people to struggle. Our governments, dooree ko ci ñoom, prioritizing a lot of things. Aada ak cosaan nag dafa am solo. Waaw, rawatina nag aada bu baax, rawatina pour démba, because learning about yesterday can actually teach us to be able to correct tomorrow. Yal na Yàlla yërëm Every Mbye. It's not for him alone that I cry about, but my day is gonna come. Your day is going to come. Rawatina ñi nga xam ne dañ defal lu bari ci dëkk bi pour suñ dëkka, fulaaluñ leen, faydaaluñ leen. At the end of the day, mooy loolu. I know Every had a lot of plans and ideas pour dekkil aada ak cosaan. He has worked at Gambian Talents. The most we give him is transportation refund. He will come every single time, give me a camera person. I need to go do research on lii ak lii ak lii. Dem gëstu lii ak lii ak lii. Dem indi leen lii ak lii ak lii ak lii. Maa ngi doon even plan, the last thing we were planning to do was a documentary on the life of Mama Tamba Jammeh. Ni ko kii waxee ne dem na ci ñoo gëstu, Momodou Sabally waxee ne dem na gëstu affaire yi Maba Jaxu bi mu nekkee foofu ci GRTS, ne dafa dem gëstu affaire yi Maba Jaxu. He had the same intention pour dem ba Iliasa ci North Bank Region, dem def a documentary on the life of Mama Tamba Jammeh. And we were working on these things. It's very important for us to preserve our history, and I'm challenging the Gambia government to do something, since all our libraries are going, since all our oral historians ñu ngee dee, suñuy ndaanaan ñu ngee dem, te ñi nga xam ne ñoo nekk ci talent. Ummi Samba, gis ngeen ko muy jooy, he has said the same thing, bi nga xamee ne ci la Baj Jàngom réer ak keneen ak keneen. That's the only time that these people are seen for the most part. I mean, ñu dégg leen, and these are people ñoo xam ne they know a lot and have a lot that they can do for the Gambia, because aada ak cosaan dina dekkil tourism. Ñu ngi indi tourist yu bari, ñu ngi ñëw ci réew mi, but am na lu bari loo xam ne am na nuñ ko doon doxalee, it will definitely improve the situation. Kon ñu ngi jaale suñ papa, di ko jaale Mbayeen yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu te nga bokk ak Everybody Mbye, ñu ngi lay jaale bu baax a baax a baax. Di la ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla moom Every, yal na ko suuf seddee. Képp ku bokk ak moom rek, ñu ngi lay jaale, di la wax ne sigil ndigaale. Lépp loo xam ne Every Mbye bàyyi na ko gannaaw rek, yal na ko Yàlla def mag, yal na Yàlla teg loxoom ci njabootam. Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci moom rek, wala képp koo xam ne Gambien nga rek, ñu ngi lay jaale Everybody Mbye. Di leen jéggalu bu baax a baax a baax nag, sumay xol a fees, comme ni ma koy waxee rek. Anytime I am to do a program, a tribute to somebody, Koo xam ne is a true talent for Gambia, somebody koo xam ne dafa contribute lu bari for Gambia wala has a lot of potential for the Gambia and was underestimated, was underrated, wala was not given his due. Daf ma dee métti si suma biir xol bi, because comme ni ma ko waxee, people may want to do something and don't have the resources. Te ñi nga xam ne ñoo nekk in positions of responsibilities wala ñu am resources yooyu pour jàppale, suñ nanguwut a jàppale rek, loolu dafa xaw a doy waar. Kon ñu ngi send that tribute to Everybody Mbye. Duñ def dara du ñu jël another break. Suñ dellu see, of course, ñu continuer ak yéen ci programme bi. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Don't go anywhere.
Na ɓoota te four wheeler. Four wheeler jagan dañi de. Ɲiŋ moto siifaalu le be taa la Gambia jaŋ. Siloolu maŋ kuraŋ. Hey.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties, link us and we make you a home builder.
Gambian Talents Radio, Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ous, Eva Sarr. Gambian Talents Radio. Gambian Talents Radio. Lu Tax Gambia Du Dem Show.
Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaanee ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay béggee di leen dalal ci Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi rek. La woon fa woon, ñu dellu si waat ak yéen. Jamono jiñ nekk nii nag, comme niñ leen ko waxee ci gannaaw rek, dafa am loo xam ne dafa xewoon ci suñu dëkka, muy li nga xam ne kat lu am solo la pour ñu war koo waxtaanee. Wax naa leen ci gannaaw ne leen semaine yu passé kat gis ngeen am ñu waxtaan, gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi toll woon ci waxtu korite bi, ma waxtaanee woon li nga xam ne kat mooy this caste system problème bi nga xam ne mu nga xew foofu ca Koyna, muy dëkk bi nga xam ne suñu mbokki saraxule yi ñoo fa dëkka wala ñoo fa ëppa. Ñoom ñi nga xam ne kat ñoo sos dëkk bi sanca ko. Koyna fan la nekk? Fële ca URR. Bi nga xamee ne def naa waxtaan bi, ma indi woon ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Koyna, waxtaanoon ak ñoom ci jamono jooju noonu. Ñi nga xam ne kat ñooy waa Koyna yi, ñu joxoon ñu mixed feelings ak mixed reaction. Ma ne leen du em foofu, based on the fact ne ñii ñu ngee wax lii, ñii ñu ngee wax lële. It's important ñu dem ba ci ground bi pour find out what's happening. 2 weeks ago, comme ni ma ko waxee bi ma defee show bi, ndax 3 weeks ago, dugaloon naa ki nga xam ne mooy David Kujabi, moom mi nga xam ne mooy the Public Relation Officer of the Gambia Police Force. Ñu waxtaanoon ak moom nag, laaj ko ay questions about the state of affairs of this Koina case ak fan la tollu. Kon jotoon nañoo yónni comme a team ñoo xam ne demoon nañ ba Koina pour dem gëstu ji li nga xam ne moom lañ jëlee foofu noonu. Kon Mr Jambang is the reporter that went to Koina to actually do the investigation. Jambang, how are you? Nuyu naa la.
Fay naa la, na nga def?
Jërëjëf, naka nga def?
Maa ngi fine, thank you.
Well, thank you very much. I know you have worked very hard. I hope noppaleku nga démba, right? You've worked.
Yes.
Noppaleku nga, right?
Waaw, noppaleku naa kay.
Oh, okay.
Yeah, but then you have to excuse my voice, suma lii bi, suma baat bi, ndax maa ngi amee soj right now, and I don't know Wolof bi tamit. But then you will excuse me, suma Wolof bi.
That's fine. I have just, man suma boppa, I was just talking about something that saddens me, muy paying a tribute to suñ papa Everybody Mbye mu génn àdduna last week Monday, and I just finished talking about that, moo tax ma xaw la later call nii. But anyway, we go to the discussion.
Okay.
Earlier this week or over the past few weeks, ñu ngi gis li doon xew Koina ci Sarahule communities yi. From what we understood, the problem did not start today. It dates back to since last year or year before, and yeneen communities were involved. Senoon nañ leen, you doing an investigation, you went to the Sarahule communities. Can you tell us where you went and what you found out? Gannaaw bi nga nuyu wanteeg mbokki déglukat yi.
Once again, greetings to everybody from wherever you're watching us. Ñu ngi leen di wax ne dañ leen di jaajëfal. Man la Ibrahima Jambang. Just few days ago, dañ demoon Koina, dañ demoon to the URR, not just Koina, dañ demoon Koina, dem nañ fële Diabugu, dem nañ the other village,
Garawol.
Garawol, thank you. And Basse too. So the investigation bu nga xam ne mooy saga bu nekk di happen fii, the URR, mooy like this conflict that is happening. Buñ demee foofu noonu tamit, dañ xam ne like they realize ne this is not something that started right now. It is something that's been going on since last year. So dafa mel ni kay conflict bi dafa start last year. So noonu la starté, and then it is going on still now. And buñ àggee Koina, we talk to different people, ñu wax ñu nga xam ne loolu lañ dee waxee njaabi, those are the slaves, those that they call the slaves. And also ñu wax ñu nga xam ne ñooy buur yi, those are the nobles. We talk to them. And ñu nga xam ne tamit ñooñu nekkuñ slaves yi, nekkuñ nobles yi, ñu ngi si digga, ak ñu nga xam ne dañ accept the fact that they are slaves. So we talk to different people, ñu waxtaan ak ñooñu noonu. After buñ génnee Koina, ñu dem to other places. But first of all, dañ ko starté Basse, because earlier on, su fekkee ne like yaa ngi doon, like yaa ngi koo xam ne da nga dee déglu, da nga dee follow Gambian Talents, da nga gis ne like video bi dafa leak on first on Facebook. Mooy kii naka la, Commissioner Sankare. Video bi bu nekk di wax ne like ku nekk ku nga xam ne like yow bugguloo culture bi, like saying that you are a slave, yow su fekkee bugguloo loolu, then you can vacate, nga ñëw si boori Serekunda fu nga xam ne culture bi amul fa. So dafa nekk lu nga xam ne like dafa métti yeneen ñi nga xam ne, because loolu dafa address ñi nga xam ne ñooy slave yi, ñu ngi dee ooy Gambana Suu people, ñoo xam ne ñooy slaves yi, ñu leen dee ooy loolu. So ñooñu loolu daf leen naxari torop, ba mu dem ba si kanam nga dégg gars yi ñu ne sax Horosu people, Horosu gars yi mooy nobles yi, waaw, dañ ko lii, dañ ko bribe, maanaam dañ ko jox xaalis, dañ ko jox dara, moo tax muy wax loolu noonu. So ñu dem, firstly dañ dem Basse police station, because moom moo nekk commissioner Basse police station mooy Sankare. So bu ñu àggee foofu noonu, so unfortunately, ñu àgga ñu ne la like dañ ko move, he is no more there. So we try to talk to someone else, ñu try pour am PRO bi, mënuñoo am kooku tamit. So dafa mel ni police yi daal kuñ try pour am kooku daf ñu refer to keneen. So it's like mënuñoo am anything from the police because none of them want to talk. So si lañ dem, si lañ
proceed. So su ma la understand, the Commissioner Sankare video biñ post noonu is not something new, right?
It's not something new.
Because the problem mu ngi emanate again a couple of weeks ago, and then after that is when we received the video. So it looked like it was something that was posted or that he went there for a meeting, like sometimes si biir weeri koor bi noonu bu problème bi erupté. So that's not the video was in that time, right?
Yes, coming back to that, buñ àggee si police station bi, we talked to someone at the police station, moo nekk Basse police station bi, but then the person chose his name to be anonymous, bëggut a wax turam bi. So bu ñu waxtaanee ak moom, moom dafa wone ne like video bi, buñ ko wone ne video, because first bi fa laa ñuy wax ak moom, mu ne ñu like video bi moom musu koy yëg. Buñ ko explain lee issue boobu noonu, mu ne moom musu koy dégga, this is the first time mu koy dégga. So after we have to play the video. So ñu playal ko video bi, buñ ko playalee video bi, after mu xool ko, mu seetaan ko, mu ne yes, mun naa remember lii, like lii nekkul video boo xam ne like it's a recent video. This is something that happened way back in last year, like mid last year, xaw ma boori August la or July, something like that. Mu ne boobu la happen.
So mu ne because that was the time that Commissioner Sankare did not go there recently. It was sometime last year that he went there for the video that we shown, right?
Yes, exactly. So dafa wone ne like Sankare dafa demoon foofu meeting. So moom lu mu xam mooy Sankare dafa demoon foofu meeting pour address gars yi. Wante loolu du tey loolu, wante kooku lu mu wax, ñu laajte ko like, do you know anything about his speech? Like moom lu mu wax gars yi, mu ne moom xamut loolu, xamul si dara because he wasn't there before. So loolu la ñu wax. After then bu ñu demee fële tamit, but then dafa mel ni lu nga xam ne bu ñu àggee fële, you have different stories from both sides.
Ñii luñ lay wax, soo demee fële, ñeneen dañ koy deny. So it's like all these two parties are denying to the allegations that are said against them.
Okay. So pour mu leer, Commissioner Sankare's video that we posted, fi moo waxee waa Gambana yi ne su fekkee ne bugguñoo dekkil aada ak cosaani yëfi jaam ak buur, na gaay dem Serekunda. That video was done sometimes last year, not this year. Bi nga xamee ne problème bi am na, loolu leer na. Kon bi ngeen jógee Basse, bi ngeen nekkee in Basse tamit, I understand that you guys were trying to investigate affaire yi police yi ak case bi and the like, fan la si tollu and the role of the police. What did you guys find out from that about the police and their involvement, the Basse police station and their involvement?
Actually, comme ni ma ko waxee daal, like, police yi buñ fa àggee, like, kuñ bëgg a waxal, like, the police yi ku nekk daf ñuy refer to kii, ñu refer ñu to kii. So anybody su ñu refer to kii, and then suma colleague bi mooy Fat Samba dafa try pour contact kooku noonu, mu waxaa kooku noonu, because bu ñu waxee ne dañ transfer Commissioner Sankare, so kuñ ko replace mooy Commissioner Dabo.
Dabo, yes.
But then Commissioner Dabo tamit, ñu try pour reach kooku noonu, but then we cannot get anything from them. So it's like police, Basse police station bi, gars yi kenn mënu pertaining this issue.
Commissioner Dabo, the new commissioner, The new commissioner, kañ la replace Commissioner Sankare? When was Commissioner Sankare transferred?
It was 3 months ago.
3 months ago lañ ko transfer to where?
Ñu ne Kombos, but then not specifically waxuñu fenn fan la si Kombo, wante ñu ne ñu Kombo lañ ko transfer.
So did you know what was the reason for his transfer? Was it as a result of that meeting or affaire yi Koina bi moo tax, ndax there are other reasons lu tax ñu transfer ko? Were you able to establish that?
Yes, we asked that question, but then buñ ko laajtee, waaye di ma kooku lu ñu tontu mooy this is a normal thing. It's very normal, like, in the service, sa term bi su jeexee, because moom tamit balaa muy ñëw fii am na ku mu fi fekk, so kooku tamit dafa dem, moom mu ñëw replace ko. So dafa lu mel ni like maybe term bi moo jeex, wante gars yi bëggu ñëw wax more about it. Gars yi, we were like, okay, xanaa lii moo tax gars yi mu dem. Ñu ne ñu no, we cannot say anything about that because we don't know. The only thing we know that he's been transferred and then someone replaced him. That's all we got.
Okay. So, You couldn't establish that.
yes.
Léegi police, Basse police yi, they all referred you back to David Kujabi, right? No, not David Kujabi, but Lamin Njie, right?
ASP Lamin Njie, exactly.
Eventually, ASP Lamin Njie. PRO, wow, eventually that's who you were referred to.
Yes.
Yes, and for the record, we have also tried to reach ASP Lamin Njie. We sent Ida Kebe to go there the past 3 days, went all the way to his office, as well as the government spokesperson, Ibrahima Sankare, and the Minister of Information. We have been to all of them, and none of them we are able to reach. We have sent them several messages too, and they are not responding. Pour ñu dégg gaay seen sides. Obviously, call on na Lamin Njie last week, and he did speak to us. But ñu continue rek. Yes, you guys went to Fatoto. What did you get from Fatoto?
Waaw, like, because dafa mel ni buñ àggee Fatoto, we decide, ñu decide ne like, okay, balaa ñu dugga Koina, because this is something that is happening, like, lii dafa mel ni lu serious la. So balaa ñu dem, we need permission from the police to make sure that pour gars yi xam ne like ñu ngi dem, because foofu moo nekk last police station bi balaa ngay àgga Koina. From Fatoto, there is no other police station ahead. So buñ stoppee foofu noonu, we make a stop, ñu dem si police station bi pour explain gars yi like we are from the media and then lii mooy suñu mission bi, we are going for an investigation. But then upon our arrival there, buñ àggee ñu fekka seen SO bi foofu noonu, actually I cannot remember his name, but then kooku noonu buñ ko explain mu ne ñu like, to get a permission, you need to write an application. So mu ne ñu loolu dafa mel ni comme su fekkee ne loolu lañ bëgg, dañoo war a dellu ba Basse, foofu la gars yi, foofu la ñoo fill application form bi, after gars yi ñu approve ko. So that would be like the next day. So ñu wane ko like ñun amuñ time boobu noonu ñu, because foog ñu dem, we have to proceed, we are on the way right now and it's late, foog ñu àgga fu ñu war a dem because ëllëg si suba dañu war a start. So after mu call Basse police station pour explain ko gars yi. So the Commissioner Dabo moom la calloon, the recent commissioner ku fa nekk. So mu callee kooku, kooku mu ne ko as they are journalists, like just for you to notice that gaa ñu ngi dem, loolu doy na. But I don't think they need any permission because they're journalists. So ñu ne ko waaye we understand that, but then we just want to make sure that we are safe, and then we put you on a notice that we are going to Koina. So mu ne ñu yes, it's okay, you can proceed on your journey. So si lañ dem from Fatoto, then we move to Koina, where ñu dañ àgga Koina about 11 to 12 at night. Time boobu lañ àgga Koina. Yes, buñ àggee Koina, dañ dem straight to the Alkalo's house.
So bu ñu demee si alkalo, këri alkalo bi, then ñu explainal gaay yi, like, we are from Gambian Talents, ñu explainal gaay what our mission is. So ñu wax ak gaay, ñu ne, okay, so in the morning, gaay ñu ne dañoo arrange so that we can start whatever we wanna do in the morning. So we are supposed to start that in the morning. So si suba si, dañ start with the si Gambana Suu people, ñu nga xam ne ñooy slaves yi. Si ñooñu lañ ko starté. Dañ dem si Gambana Suu gaay yi, because nekkuñ benn place. Da ngay gis ne slaves yi si beneen boor bi la nekka. Ñu nga xam ne ñooy nobles yi, ñoom ñoo nekk si other side.
They don't live like comme, okay, benn këri Gambana, beneen këri Horosu. If you know, their houses are separated, right? Seen separate.
separated, and then Waaw, ku ñu ñëw jëli sax pour ñu dem waxa Horos ay Gambana people ñoo xam ne ñooy slaves yi. Kooku daf ñu wane la like moom kenn moo am, moom la ñooy allow pour mu dugg si këri alkaalo bi, because su fekkee ne keneen la ku nga xam ne like muy jógee si other side bi, duñ ko allow because dafa war a pay fine. Lu nga xam ne suñ la gisee nga associate, su fekkee ne yow ay jógee si slaves yi ngay ñëw si associate ñu nga xam ne ñooy nobles yi, da ngay pay fine lu nga xam ne mooy 5,000 dalasis. So mun nañu wante moom it is okay pour mu ñëw dugg foofu noonu.
Really?
Yes, 5,000 dalasis. Because su fekkee ne yow Pa Ousmane, yaa nga xam ne yow yaa nekk si noble si, man slave la. So ma ñëw si sa destination, ma fekk la fa. For the fact that yaa ma allow ma ñëw foo nekka, so yow yaa pay fine bi for letting me come to where you are. So dafa mel ni man la tega, ma ne la, so dafa mel ni comme su fekkee ne yéen, yow sa xarit bi is on the other side, so seen friendship bi dafa yaaxu. Mu ne yes, of course dafa yaaxu, because doo leen mun a toog waxtaan, ñu gisee la ngeen ay waxtaan, because suñ leen gisee ngeen ay toog sax da ngay pay fine.
Ok.
Yes. Yes, so foofu lañ proceed, ñu dem, first person ku ñu waxal moo nekk head of the Horosu people, mooy Musa Sane. Musa Sane, sorry, the Gambana people. Musa Sane mooy head of the Gambana Suu people. So si slaves yi ñu waxtaan ak moom. So moom bu ñu wonalee daal mooy histoire bi yëpp nu starté mooy last year la start. Dafa mel ni comme gars yi mu ne si seen aada bi lii lañ amee horn, bino, xaw ma naka lañ ko dee waxee si Olof.
Béjjén. Béjjén.
Béjjén, exactly. So béjjén lañ amee. So that béjjén, traditionally, slaves yi ñoo koy yore. So slaves yi ñoo koy yore, su fekkee ne comme si village bi dañ need youths pour ñu def dara. So slaves yi dañooy jël boobu noonu, ñu blow horn boobu noonu, béjjén boobu noonu, pour ñu fuuf ko, pour suñ ko fuufee, yow soo nekkee si dëkk bi, soo ko déggee, da ngay xam ne you need to come to the Bantaba. Foog nga ñëw si Bantaba because am na dara foofu lu fa happen, maybe they have a message to spread. So foog nga ñëw foofu. So mu ne, ñu ne gaa yi slave, gaa yi Gambana Suu, ñooy ñu nga xam ne ñooy slaves yi, dañ toog rek ñu decide, ñu ne ñoom dañoo delloo béjjén bi. So ñu ne leen doo leen mën a delloo lii because lii aada la bu nga xam ne dafa yàgga si suñ ay dëkk bi. Soo leen ko bëggee delloo dafay andi problème, loolu du mën a nekk léegi. So gaa yi tamit ñu bañ, ñu ne leen like ñun bëgguñ ko, dañ koy delloo because bëgguñ mbiri jaam bi, loolu la ñuy wax slaves yi, ñun bëgguñ loolu noonu, dañ ko bëgg a stop. So ñu ne leen loolu du mën a stop. So ñooñu tamit, Gambana Suu people ñi nga xam ne ñooy slaves yi, ñu stand on their ground ne ñoom bëgguñ ko te they want to stop it and there is nothing that can change it. So ñeneen tamit ñi nga xam ne ñooy Horosu people ñu ne lii aada la, seen cosaan la, tuba loo xam ne it is something that's been going on for hundreds, hundreds years ago. So ñooñu ñoom duñ mën a toog one day yow nga ne bëgguloo ko, loolu mu stop. Even su fekkee dafay stop, du mun a nekk this instant moment. Dafa xam ne lu nga xam ne dafay dem nanka nanka, wante doo mun a ñëw tey tey nga ne danga koy stop mu stop. So ñooñu loolu la gaa yi nekk di wax, ñu ne loolu la starté. So according to the Gambana Suu people, ñu ne ñoom dafa toog ba benn bés comme gaa ñu ngi toog nii, ñuy génn. So ñu gis, ñu dégga sabar, like group of people ñuy romba. According to Musa Sane, mu ne mu ngi dégga gaa ñu ngi sabar, like ñu bari da ngay dégga comme groupe ñooy romba nii, ñu ngi tëgga. So mu dégga loolu, mu xam ne straight ñi gaaya bi la. So because according to him, moom mu ne dafa xam ne comme gaa dañ bëgga pour seen xale yi suñ déggee loolu, gaa suñ génnee ñu ñëw start di leen jam wala di leen dóor pour xeex bi start da start maanaam. Wante moom mu ne that time gaa ñu ngi añ. Bu mu understand loolu, mu ne njabootam bi nañ añ, ngeen kenn bu mu génnee si biti, gaa mu dem tëj bunti këram bi. So mu ne noonu la fa happen, gaa dem round dëkk bi, and then ñu nekk di jam xeer yi from everywhere, doo dee understand. Mu ne mu dem ba si kanam seen xale yi tamit, ñoom tamit seen xale yi tamit start di jam. Ñu start di jam, ñu ne xeex bi tamit mu dem, mu escalate, mu escalate to a point. So seen ñu ñëw tamit, ñu dem lakka kër yi, ñu wonal ñu kër yi tamit, Dañu wone about three kër ñu nga xam ne dañ ko lakka.
Këri Gambana.
So Gambana, waaw.
këri jaam. Jaam yi, waaw, Kër yi ñiñ
këri jaam yi. waaw. According to them, according to Musa, mu ne ñu ne gaa ñoo lakka kër boobu noonu. So ñu wonal ñu daal different kër, ñu ne te ñu ne mu ne first kër bu ñu wonal, mu ne ñu kër bi ku ko moom, gaa ñu ngi ko tëj right now. So ñu lakka sa kër, nga ñëw tamit ñu dem tëj la. So ma ne ko, ah, loolu, how can you, what do you mean? So pour mu explain la ko moom, mu ne gaa dañ ko accuse na like moom moo lakka own këram bi, dafa ñëw mu taaka safara si own këram bi. So after mu doon wax ne xam nga loolu naka nga koy defee sa own kër nga ñëw nga lakka ko. So from there mu wonal ñu feneen tamit, mu wonal ñu beneen garden bu nga xam ne tamit mu ne garden ay garden yi def foofu noonu, seen foofu seen garden la daal. So foofu tamit dañ ko lakka. So bu ma ko laajtee because dañ musoon a dégg ne like si dañ musoon a gis ay story bu génnoon Facebook di wane comme gars yi tamit dañ lii, dañ reyoon seen own nit, like Gambana, waa Gambana. Ñu ne non, kii mu ne non, loolu musu, ñooñu reyuñ seen own nit. What happened was, gars seen boy yi ñu ngi dem ak seen rider because dañ la musa attaque si one night, benn night dañ la musa attaque, seen xale yi ñu ngi jógee xaw ma Fatoto, xaw ma fan, ñu ngi jógee foofu noonu di ñibbi. So gars yi attaque leen, gars seen xale yi attaque leen si bantaba bi, attaque leen, yaaxa seen rider bi yëpp, dóor leen dóor bu métti, yaaxa seen rider yi yëpp, like more than three rider ñu nga xam ne dañ ko yaaxa. So ñu ne ñu xam ne ñu ngi escape, beneen last rider bi bu nga xam ne moo am accident, mu ne kooku mu ngi try pour ñibbi. Moom ak benn ay ñoom ñaar ñoo nekkoon si rider bi. So ñu ngi try pour ñibbi, ñoo am accident, so keneen ki foofu la gaañoo. Yes.
Oh, okay. So it's not like ne they killed him intentionally from what he explained.
Yes, from what he explained, but that is another story. Like, we have a different story from the other side too.
Okay. So duma def dara lu dul I will play a snippets of your interview with Musa, and then we will come back to you. Don't go anywhere.
Okay, sir.
Let's listen to Musa and what he has to say.
Musa Sane, ite mu muŋ ne ti Gambana la moo Horosu?
Nte mu Gambanankoo le ti. Gambana la moolu jaŋ, feŋ feŋ be jaŋ. Fayda nte le mu i la keebaa ti. Keebaalu be ɲaato de. Bari dindiŋyaa karoo la, dindiŋolu bee be nte le la buloo kono, Gambana. Yoo. Kiliŋ ne ti. Bari moo meŋ silanta Ala ti, ka a tambi moo bee ti, meŋ silanta Ala ti ka a tambi ite ti, wo le be ite fanaŋ ɲaa. Yoo. Moolu be a fo la ko ntelu ko moo bee mu kiliŋ ne ti, moo bee mu kiliŋ ne ti. Niŋ i ye a moyi ko moo bee mu kiliŋ ne ti, moo bee mu kiliŋ ne ti, bari moo meŋ silanta Ala la ka a tambi ite la, wo le fanaŋ fisiyaata ite ti.
Kon yéen ñu ñuy toppa, gis ngeen Jambang mu ngi noonu toog ak Musa di waxtaan ak moom. Musa yaa ngi wax ne kat ñoom niñ commencé Gambana, mu ne ñoom ñoo commencé Gambana pour wax ne ñun ñëpp a em, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ay doomi Aadama lañ. Ku gënante si ñun rek mooy ku gën a ragal Yàlla. Loolu la Musa jot tënka noonu si soose.
Haa.
Yoo, bawo a ko niŋ i se miŋ silanta Ala ti, wo le fesiyaata i ti, ali ye too tomboŋ Gambana, wo too ali ye a tomboŋ ɲaadii le?
Dégg ngeen Jambang laaj ko ne ko ngeen tànn turi Gambana bi, naka ngeen tànnee tur bi?
Gambana mu feŋ ne ti pour n na dindiŋolu, jooyaa kuwo le ye Gambana naati, lafita jooyaa le bo la.
Mu ne dañ bugg a tekki yëfi buumi jaam, moo tax ñu tuddee seen boppa Gambana. Buumi jaam lañ bugg a tekki, seen xale yi ñoo ko commencé.
Because n na dindiŋolu meŋ be n bulu jaŋ, meŋ be n bulu jaŋ, kabiriŋ ntelu mamoolu.
seen doom yi ñu am Ba depuis ñun suñ maam yi.
Wolu le folota joŋyaa la.
Ñoom ñoo njëkkee def yëfi jaam.
Baaroo bee ke jaŋ.
Def nañ fi façon liggéey bu nekk.
Mamoolu, wolu mamoolu.
Suma ñoom maam, seeni maam def nañ liggéey bi. Ñun it suñ maam yi def nañ liggéey bi. Suñ papa yi liggéey nañ liggéeyi jaam.
Dindiŋolu mennu tuuta kooma saayiŋ.
Xale yi nga xam ne ñoo juddu léegi, xale yi tey, ñoom ñoo ne bugguñ turi yëfi jaam.
I lafita a ye bo ɲaadi?
Dañ bugg mu génn. Naka laa génne? Ñu taxawal comité, ñu tuddee ko Gambana. Mu ne loolu moo indi Gambana bi.
Yoo, saayiŋ janniŋ Gambana bi naa, baawo Gambana, i ye a fo komiŋ ko ali ye a fene le pour ka a tandi moolu la bee kiliŋ. So kabiriŋ Gambana bi naa, ali ka ali faŋo kumandi ɲaadii le?
Jambang laaj na ko ne ko naka ngeen daan ooyee seen boppa balaa jaam Gambana? Mu ne ko ñun jaam lañ ñu daan ooyee. Waa kër jaam yi lañ ñu daan ooyee.
Ko i maŋ lafi i ye n kili wo la.
Waaw, suñ xale yi nag ñoo ñëw ñu ne ñoom bëgguñ ku leen ooyee jaam.
Moo wo moo la koridaa toxo le be a la.
Kër gu nekk dafa am tur.
Toxo le be a la. I be legali fuloo meŋ kili la joŋolu la, wo le mu ntolu la kundaa ɲiŋ, wo mu Banjulunkalu le ti.
Mu ne ñun suñ kunda, Waa Banjul la ti, waa Banjul lañ ñu ooyee.
adresse mu Banjulunkalu le ti.
Ke maafaŋo, i kara a fo wolu ye Perenkaano.
Mu ne Perenkaano la ñoo ooyee beneen boor bi.
Yoo. Bari joŋolu, niŋ i ye a moyi joŋolu
be. Mu ne soo déggee ñu ne jaam yi rek, ñun la ñoo wax.
Taa joŋolu yaa.
Demal si jaam yi. Soo ko déggee rek, ñun la ñoo wax jaam yi, jaam yi ñun la.
Saayiŋ ko ntolu maŋ lafi wo le la saayiŋ.
Ñun nag loolu lañ wax ne bugguñ ko.
I maŋ lafi a la.
Xale yi ñu ne bugguñ ko.
Saayiŋ i ko muŋ ne be a yitandi la ka a fo kuwo ɲiŋ maŋ so, nte soŋ na a la. Aada feŋo meŋ be i bulu, wo le mu binoo ti. Niŋ ko na bee be kafu la, i ka binoo le
fee. Waaw, mu ngi wax foofu ci béjjén bi nga xam ne moom la Jambang doon wax léegi. Jambang, that's where the snippet stops.
Okay.
Yes, he was talking about the bino, the horn that was given to them. So what is the horn about, you say? He started explaining about the horn. He said you asked him how they came up with this Gambana name. He told you that, well, they used to be called slaves by the people of the Horosu, muy jaam buur yi. Then ñu toog ba si kanam, ñoom ñu ne buggatuñ ko, ñu form a committee, committee bi gestu loolu noonu, ñu commencé nag ne dañ cee liggéey. So mu ngi wax ci béjjén bi. So ngeen ne lan nga mun a wax ci béjjén bi?
Béjjén bi mooy ñu ne béjjén bi symbole boobu noonu, béjjén bi mooy like comme village bi gars yi suñu needee, comme dëkk bi gars yi suñu needee pour oo ku nekk ngeen ñëw pour for a meeting. So béjjén bi mooy nekk sign boobu noonu, symbole boobu noonu. So jaam yi ñoo yore yooyu noonu. Because ñu ne seen aada bi depuis seen time maam yi, béjjén boobu noonu si jaam yi la nekk.
Ok.
So daf dee ñëw from generation to generation, wante si ñooñu la dee nekk, du dee musa dem si benn, si fen ne du si noble si, du si ladder workers si or anyone, any other people. Si ñoom la dee nekk. So ñoom ñu toog rek benn, ñu toog ñu ne bëgguñ ko because loolu dafa nekk symbole boo xam ne ñu ngi koy wane comme yéen slave ngeen. So seen xale yi ñu ne loolu bëgguñ ko. Bëgguñ kenn mu oo leen slave si because we are in a civilized world. Nobody is a slave. Wante gars yi bëgguñ ko. So dem loolu lañ bëggee delloo lii bi, béjjén bi. Gars yi ñu ne kon, gars yi ñu ne leen non, ñun tamit duñ mën a accept lii because li dafa xam ne li dafa nekk lu nga xam ne mu ngi si aada bi. Soo leen bëggee daxa aada bi ay léegi nii, lu gaawantu nii, loolu du mun a nekk. Foog mu jël time, doo leen mun a yàqa suñ cosaan bi nii, te ñun duñ nangu loolu noonu.
Ok, ñan ñoo leen wax loolu? Waa Horosu ñoo leen wax loolu?
Ñoo leen wax loolu noonu, waaw.
Ok.
So ñu ne buñ starté tamit, bu ñu waxee loolu noonu, after gars yi tamit ñu ne non, because soo leen ko buggutee jël, ñun tamit duñ ko jël. So si lañ dem ñu andi seen, ñu form seen lii bi, seen ñu tur bi mu nekk Gambana. Gambana bi moo mean ñun ñëpp benn lañ. Like we are all equal. So seen tur boobu noonu si buñ ko formé, ñu am T-shirt ak mbaxana ñu nga xam ne dañ ko dee sol. Ñu fa binda Gambana. So ñu ne buñ ko starté di ko sol, according to them, ñoom ñu ne suñ ko solee du dee tooñ kenn. Dañ ko dee sol just to wane gaay ne ñun ak yéen ñëpp benn lañ. Wante gaay ñu ne buñ demee, pour ma quote ko for other side, pour nga understand, buñ demee si other side bi ñu wax a Horosu yi, gaay dañ wane ne like seen xale yi suñ ko solee dañ dee ñëw in a group si bantaba bi di yuuxu foofu noonu, di wax loo xam ne wax yu métti, yow wax yu métti. So alkaali bi mu ne
I was going to ask you, dinañ ñëw si Horosu, we are talking about the Gambana people and some of the things that they told you.
Yes.
I also spoke to them on my show a couple of weeks ago. I was told that, okay, foo dem si biir dëkk bi, you will see Gambana written on fences and stuff. Did you guys have the opportunity to see those writings on the fences and places in there?
Yes, soo demee buñ génnee si biti, ñuy ànd ak waa Gambana yi, bu ñu doon wonal different places bu nga xam ne dañ ko yaaxa. You can see dañ gisoon si wall si ñu fa bind Gambana 100%, Gambana 100%, seen bunti kër yi, seen wall si, ñoom seen side moom kay soo demee anywhere, even kenn su la waxutee da nga xam ne fii moom kay waa Gambana ñoo fi nekk. Waaw, so wall si ñu fa bind, so soo àggee foofu noonu da nga koy gis.
Okay. Waaw. So who else did you talk to? Did you talk to any victims on the Gambana side? We are still coming to Horosu, but then with the Gambana side, ndax am na ñeneen ñoo waxal foofu ak ñoo xam ne victims lañ, ak lan la gaay nettali?
Waaw, dañ waxa almost three to four people, four boys yi nga xam ne like dañ gaañu. Like ñu nga xam ne ñu nga amee injuries, ñeneen seen injuries yi dañ wér, wante you can see ma by lii, marks yi seen lii bi. Wante ba léegi ñu waxtaan ak ñoom, ku njëkk a waxtaanal kooku, gémmiñam bi ba léegi muy funki, like ba ay boñam bi tamit dafa lii.
Dama.
Dafa dama. Waaw, so kooku buñ ko laajtee, like, ma ne ko, naka nga tudda? Mu wax ma turam bi. Ma ne ko, yow lu la jot nii, sa gémmiñ bi lu ko jot?
Mu ne ma like gaay dañ taaloon fii safara, dañ lakkoon këri jàmbur. So foofu lañ dem, buñ dégg, buñ xamee ne gaay dañ lakka këri jàmbur, te sa mbokk soo déggee sa mbokk mu ngi amee, mu ngi si lii, mu ngi si jafe-jafe, da nga koy dimbali. So si lañ dem pour fay safara bi. Ñu ngi try pour fay safara bi, ñu ne waa Horosu yi ñëw di leen jam, di leen jam ak xeer yi. So mu ne moom, ñu ne moom foofu la taxaw, xeer bi foofu la ñëw mu laal gémmiñam bi foofu noonu, moo ko dal noonu.
So waa xeeri Horosu yi ñoo ko laal si gémmiñ, and that is what moo dama buñam bi ba pare néewil gémmiñam bi.
Waaw.
Oh, ok. Ok.
Waaw, so, waaw, ak feneen, ak ñu waxtaan ak keneen tamit ku nga xam ne kooku tamit, kooku gémmiñam bi du ko dee mën a ubbi bu baax sax. Gémmiñam du ko dee mën a ubbi. Si vidéo soo ko xoolee sax, da ngay gis ne dafa jël scarf mu taka kanamam bi. So after ñu ne ko laaj, ma ne ko pour mu baalal ma, mu wàccee ko pour gars yi mu ne koy gis. So bu mu doon wax, mu ne moom, almost ay dafa mel ni comme xeer bi dafa over rëy, xeer bu ko laal. Waaw. Loolu lañ ko jamee si gémmiñam bi. So ba léegi mu ne mu ngi dem, he's still on a treatment, daf dee dem si lopitaan ba léegi di ñëw.
Ok. Fine.
Waaw.
Okay. About Horosu, what were their reaction? You spoke to Gambana people first, all the things you needed from them, and then you went to Horosu. What did you find out?
That's right. Buñ demee Horosu, ñu fekk gaay si seen bantaba bi, ñu toog, ñu dem foofu noonu, ñu fekk elders yi. So ñu explain suñu bopp gaay, ñu ne ñu ok. So ñu waxtaan ak gaay, suñu waxtaan bi ak gaay, ma laajte gaay pour ñu wax ñu, because dama laajte gaay the same thing comme lu ma laajte nii, naka la seen tur bi ñëwee, ñu explain ma ko. So ñu ne ñoom lu ñu wax ñoom mooy like slave bi, di wax ni kii suma slave la, suma slave la, dafa mel lu nga xam ne si seen aada bi la nekk, wante kenn du dee wax kenn nga liggéey by force wala ñu oo la slave, ñu def nga def mbiri slave by force, dafa mel ni tur rek la. So waaw, because mu ne lu tax gars yi duñ ko mën a stop, because da ngay gis ne su fekkee yow Horosu nga, man Gambana la, su fekkee man maa nekk Horosu, ma bëgg a jabar, man du ma def loolu noonu, sorry. Yow yaay dem, yow yaay dem nga dimbale ma, nga dem si suma goro yi, nga run everything for me, nga ñëw. Su fekkee tamit ma maa ko need on the other side, yow yaa koy run. So dafa mel ni that relationship bi moo fa nekk. So su fekkee Horosu yi ñoo ko need, Gambana yi ñoo koy run. Su fekkee Gambana yi ñoo ko need, Horosu ñoo koy run. So ñu ne ko seen relationship bi noonu la fa nekkee. So ñu ne gaay tamit kenn si ñoom mënut a wax ne ay gars yi dañ ma jox, dama dee oo slave pour ñu ma liggéeyal gars yi, dama dee liggéeyal ñi, dama dee defal nii. Ñu ne loolu musuta am. Gars yi ñoom yëpp dañ dee leeral loolu history because loolu dafa am lu yàgga.
I was actually going to ask you about that, ne la, when you talk to the people of Gambana, that is a question that Horosu people asked me to throw to them, and I think you went with that question. When you asked that question, the people of Gambana, is there any particular person who called them the people, ne leen yow suma jaam nga, wala ku leen liggéeyloo o def yenn yi? Were they able to identify somebody for you, ne la kii moo ma ooyee jaam wala kii moo ne jaam la?
Déedéet, gars yi waxuñ loolu, wante ñu ne like, comme yow soo génnee comme seen dëkk bi, even ñu nekk elders yi, su ñoo yónni seen xale, dañoo wax ne kaay ma yónni la si jaam yi. So noonu la dee waxee, noonu lañ dee adressé. Even su ma la gisee, soo ma gisee si yoon bi, doo ma oo comme Musa nu mu ko waxee si interview bi, mu ne comme suñ la gisee si yoon bi sax pour nuyu la, ñu ne la Musa na nga def, duñ la wax Musa na nga def, dañ la wax na joŋo na eba ñaadi, mooy suma jaam bi na nga def.
Jaam bi na nga def, ok.
Mu ne noonu lañ dee, waaw, noonu lañ dee adressé.
Ok. Ok. So the people of Horosu, ñoom ñu ne loolu yëfi caaxaan la, ñoom they take it as a joke, they don't take it serious, right? From what they say. When they call them slaves, they don't take it serious.
Yes, calling them slave, mu ne loolu, gaa ñu ne loolu word rek la. So they are just trying to keep their culture, pour ñu maintain seen tradition bi, seen culture bu ñu fekkee. So ñu ne loolu duñ ko mën a stop because yow bëgguloo ko or something else, because loolu dafa am ne lu nga xam ne dafa yàgga si seen aada bi. So pour wax ne like gaa seen lii bi, te gaa yi Horosu ñu ne tamit ñi ñoo njëkk a start violence bi.
Ñu ne
Waaw, because gaa ñu ne ñoom Gambana ñoo njëkk a start like violence bi, ñoo ko njëkk a start, ñoo njëkk a start histoire bi, problème bi daal.
Ok.
Waaw, because ñu ne nawet buñ nekk di wax ni, because Musa dafa waxoon ne seen xale yi ñu ngi doon romb ak seen motorbike yi, so gaa yi Horosu yi attaque leen, dóor leen, yaaxa seen motorbike yi. Wante waa Horosu yi ñu ne gaa ñu ngi amoon meeting si bantaba bi, ñu bari, like over 200 youths or 200 plus, ñu ngi foofu noonu di gaa yi ñoo waxtaan, ñu ñoo am meeting. Wante waxut actually gaa yi lu nekkoon di waxtaan, mu ne ñu ngi doon amoon meeting. So during that meeting, foofu noonu dafa yoon bi over 200 people suñ toogee si bantaba, mu ne ma foofu xam nga foofu du am yoon. Ma ne ko waaw, dëgg la. So mu ne ma so foofu noonu Ki benn boy mu ñëw, mu jógee si Gambaana yi, mu ñëw ak rider bi, mu ne dafay romba. So si la gaa yi wax ko ne, like, yow doo mën a romba fii, naka nga gisee yoon, doo jël beneen yoon, because nit yi ñu ngi toog fii, te fii amut yoon. De mu ne non, moom dafay romba by force. Ñu ne ko doo mun a romba, mu forcé ak bicycle, mu forcé ak motorbike am bi. So si la boy si jóg di ko push mu génn foofu noonu, ñu ne ko doo am yar. So according to the Horosu people, ay Horosu people, boy si buñ bëggee react, seen xale yi buñ bëggee react, mooy xale Horosu yi, buñ bëggee react pour dóor ko boy bi, si la mag yi wax leen, bàyyi leen ko, bu leen ko dóor, bàyyi leen ko mu dem. So ñu ne kii buñ ko bàyyi mu dem, si la gaa yi ñëw, mu dem oo gaay bi, ñu ne waa Horosu yi dama attaque, ñu ne du ma romba fii. So si la kooku ñëw foofu noonu ne ay ak gaayam bi, gaa yi ñu start di jam, ñu start di sànni foofu noonu xeer. So si la xeex bi start.
Waaw. Ok. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. We are live on YouTube, Gambian Talents Promotion. Mun ngeen ñoo seetaan on Facebook as well, Gambian Talents Promotion. Ñu ngi leen ay bëggee képp kuy déglu di ñu seetaan ci jamono ji nii. Saliou Gumane Tunkara mu ne the video was taken last year. Loolu la wax. Patrick Morgan mu ne I'm really sick and tired of this Sarahule so-called themselves slave masters. They don't really know what they want. Mu ne education is the key. Speaking the same language, answering the same name, the same damn color. What really going on is this country? For God's sake, wake up Africa. Mu ne na gaay jóg, he's sick and tired. Kon képp ku ñuy déglu di ñu seetaan rek, ñu ngi leen ay béggee. Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen nekk di déglu fii ci Gambian Talents TV. Jamono ji maa ngi waxtaan ak ki nga xam ne mooy Mr Jambang, Ibrahima Jambang, nga xam ne demoon na, of course, foofu ca Koina ak yeneen Saraxule communities, pour actually def investigation, pour laajte li nga xam ne moom lañ jëlee fële ca Gambana. For the record, I'll be quick to say that this trip was actually sponsored by somebody from Koina, ki ñuy wax Saliou, and it is an independent investigation we went to carry out. We have told Saliou and everybody that is involved ne this is independent. We were going for an investigation, dañ doon dem pour gestu rek, te facts rek moo ñu tax a jóg. Liñ ñu wax rek, ñun luñ ñu gis, loolu la ñuy nettali. Des na si yéen, dañ ñuy bàttali, ngeen di jottali. So ñu ngi gërëm Saliou for actually supporting us to be able to facilitate this trip all the way to Koina ak yeneen Saraxule communities yi. Kon duñ def dara lu dul ñu play this video from actually the Horosu people. Ki nga xam ne mooy Mr Gumane, moom mi nga xam ne mooy Amidou Gumane, who is of course the brother to the Alkalo. He is from the Horosu people. Duñ def dara lu dul ñu play his side too, a little bit, snippets from the interview. Comme ni ma ko waxee, you look out for this whole thing. It's coming up, inshallah, before the end of the week, most likely dinañ leen indil the whole interview. Su ko defee ngeen gis ko, and you will be able to judge for yourself, ngeen gisal seen boppa li nga xam ne moom la ñoom Jambang jëlee foofu. So don't go anywhere. Let's listen to Hamidou Gumane and we'll be right back.
Ite be fannaa jumaa le to, Horosu fo Gambana?
No, n maŋ ke Gambana moo ti. Nte mu Foro Kunda.
Ite la loo dulaa Foro Kunda ko, muŋ ne, ite la loo?
Alkaaloo mu kotoo ma. So, n kuu naata Koina, bee ka sii ŋa a yitandi ɲoo la, a ɲanta ke ɲaa. Ke noo saatewo ɲiŋ kono, a maŋ soŋ. Kabiriŋ wo banta, alkaaloo ye a sayindi ɲiŋ doo kaŋ, wo tumoo le mu ɲinnu naata wuli, ka de ɲiŋ kuwo janjandi saatewo kono ka a fo ko itelu mu Gambana le ti. Itelu maŋ soŋ joŋyaa la, meŋ mu i la kuntiyo ti jee, meŋ ŋa wo problemoo saabu itelu yaa, a too le mu Sulemani Kamara. Bon, keloo saabuta ɲaameŋ, n na saatoo la dindiŋolu bee, kafoo le be n bulu jaŋ. Dookuu wo dookuu, n bee le ka kafu ɲoo ma ŋa wo dookuwo ke. Wo saŋo la Andrew Kamara ye kuluŋo dii n na ka a bula baa kono, ntelu niŋ Foro Kundankoolu teema, puru n si kabiriŋ taa ka naa kuwolu sooneyandi. Kuluŋo tiɲaata, ŋa a dadaa. I ko saayiŋ dindiŋolu ye kuluŋo ɲiŋ taa, i ye a bulandi baa kono puru siloo ye naa yele koteŋ. Wo tumoo le mu n na moolu taata, Suleymani Kamara ye a bulandi dindiŋolu ɲinnu nooma. Kabiriŋ i futata jee, i ye kuluŋo ɲiŋ puus, i ye a bula baa kono, Forokundankoolu. Buutoo meŋ ye a loŋ ko a be ntelu bulu, niŋ saatee moolu lafita ɲoo moyi la, dindiŋolu ka wo le fee, i be daa wo daa, niŋ i tuloo ye wo moyi doroŋ, i ka bori le i ye taa jee wali. Kumoo meŋ be dindiŋolu bulu, i si a fo. Wo buutoo, a be Gambana, n ka a dii Gambana moolu le la. Kono niŋ i lafita ɲoŋ beŋ la, i ye a fee, niŋ i ye a fee, karankewo, moo mondiŋo, i bee si bori ka naa jaŋ misiroo daa la, ali ye sii, ali ye lamoyiroo ke, keebaa be meŋ fo la, dookuwo muŋ ɲanta ke la. So, i taata kuluŋo bula jee, Sulemani ko i la moolu ye ko, ali a fo ɲinnu ye bii koolaa, ntelu niŋ ali maŋ tara ɲiŋ kuu siifaalu ke la, ntelu maŋ tara ali la groupe kono. Ntelu ko bisimilla, niŋ ali maŋ tara ntelu la groupe kono, buutoo ɲiŋ ntelu le ye a saŋ ŋa a dii ali la pour m bee la kafoo la horomoo to, niŋ m be ɲoŋ beŋ na, ali ye buutoo ɲiŋ.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties.
Kon yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show jógee fii ci Gambian Talents TV. You have heard that audio from Amidou Gumane, who is of course a brother to the Alkalo from Horosu people over there in Koina. Kon moom tamit wax na si affaire yi béjjén bi, Mr Jambang. Dafa mel ni daal. So what is the fate of the béjjén now? The béjjén bi gaay amee noonu that they give to the Horosu, that the Horosu people, dégg naa mu ne ñoom ñoo ko jël, ñu jënda ko, ñu jox ko gaay Gambana yi. But what is the fate of the béjjén? Bino ñing mu ne ma la fate. What's the fate of the béjjén, the horn?
Horn ɲiŋ ŋa wo la ɲiŋ ti, like, comme dafa, boobu noonu dafay represent lu nga xam ne comme mooy voice yi dëkk bi. Waaw, horn boobu noonu mooy voice yi dëkk bi. So loolu soo ko déggee anywhere, da ngay xam, you have to answer to that call, because da nga xam ne the youths have to say something, comme noo ko déggee nu mu ko waxee. Youths day am la daal lu nga xam ne dañ koy address. So fu mu nekk nii ñu ne ñi dañ ne Musa ñu ne gaa dañ delloo horn bi, dañ ko delloo, dañ delloo béjjén bi.
So So delloo nañ ko, the béjjén is back to, did you guys have the opportunity to see the béjjén?
waaw, because gaa ñu ne ñoom bëgguñ ko. Non, wane ñu loolu.
They didn't show you the béjjén, okay. So, no. What is it that the third party, you said you talked to people that are actually slaves and they accepted that they are slaves. Ñooñu lan lañ wax? What are those people's take?
Ñooñu comme lu ñu wax le mooy like, lii du xeexi slave or anything. Lii dafa mel ni lu nga xam ne ñi ñu ngi try pour andi fitna rek si dëkk bi. Wante lii du xeexi slave, lii lu xam ne like gaa yi dañ ko am si seen xol yi bu yàgga, loolu lañ bëgg a génne. So ma koy try pour laajte ko mu wax ma lan moo nekk loolu noonu, because mu ngi wax am na lu nekk si ron, loolu moo nekk di tax xeex bi yëpp. Wante moom ba léegi waxut loolu noonu, ñoom ñaar ñoo wax loolu, ñoom ñaar ñoo wax ñu nga xam ne ñoo ne like, ñoom nekkuñ, ñoom dañ accept ne like ñoom they are slaves. Wante moom waxut ne like
Who did they say are creating problem? Did they say the Gambana people or the Horosu people? Ñan la ñoom?
Mooy Gambana people ñoo nekk di create problem. Seen lu nekk di wax ne Gambana, Gambana ñoo nekk di create problème bi, seen tuuri Gambana lañ bëgg a bàyyi. So ñeneen ñi ñoo xam ne ñu si Horosu yi, gaa yi, ma ngi laajte gaa yi, so yéen lan ngeen bëgga? Gaa yi ñu ne ñoom lu ñu bëgga mooy Gambana, nit ñi, waa Gambana ñu génn seen dëkka.
So Horosu say ne waa Gambana nañ génn seen dëkka.
Waaw, gaa yi, seen gaa yi loolu lañ wax, ñu ne gaa yi génn seen dëkka, ni kon jàmm du fa musa am, because su ma laajtee gaa yi yéen, so naka jàmm naka la mooy amee fii, yow naka nga foog ne jàmm dafay am? Lu gaa yi wax mooy foog ñi ñu génn seen dëkka, suñ génnee seen dëkka jàmm dafay am.
And what did the Gambana people say? How did they say peace will prevail? Waa Gambana ñoom lan lañ wax ne noonu la jàmm di mun a amee?
Ñooñu ne like dafa yomba, bugguma nekk jaam, ma ne nekkuma sa jaam, nga ne damay nekk sa jaam, loolu jarul nga may dóor, loolu jarul nga may saaga, jarul nga may def dara. Su fekkee ne loolu rek la, te nga ne amut liggéey, bàyyi ma ma free. Gaa ñu ne loolu lañ nekk di wax ak gaa yi, wante ñi ñu ne nag duñ ko nangu. Te ñoom tamit seen nit ñi, ñu nga xam ne ñoo nekk si bitim réew yi, gaa ñu ngi wax ne gaa yi kenn bu nangu ne nekkuloo ne da nga nekk jaam.
Wala yow slave nga, kenn bu mu nangu loolu noonu. Te anything you guys need, comme the guy, they are like, they are supporting them anyway how, pour wax na gars yi rek ñoom duñ slave te duñ ko mus a nangu. So gars yi tamit loolu la nekk di wax, su fekkee ne ñi de bëgg a jaama dañ koy bàyyi, because suñ ko bàyyitee jaama du mus a am Koina.
Okay. So how about the third party, ñi nga xam ne duñ Gambana? Did you guys see any other tribes there? Can you tell us about Koina? What type of a setting it is? Ñan ñoo fa dëkka? What type of activities? You were there for over 24 hours. What did you see? What type of activities were going on in the village?
Koina boo fa àggee, like, actually, if you are living around the Kombos here, soo fa àggee, you can see, like, it's a whole different way of life. And da ngay gis ne, like, nit ñi, the association, seen socialization bi dafa ute, dafa ute, because soo génnee si biti, da ngay gis gathering bi the other side. Nga dem toog, nga gis gathering bi the other side. So ñu toog fii, yow sax soo bàyyitee sa xel sax, da ngay nekk naafeexa. Because da ngay ñëw nga gis ñi ñu ngi toog, soo bëggee wax ak ñi, nga gis ñeneen ñu ngi lay xool. So obviously da ngay jël sa time. And then Koina is a place bu nga xam ne, like, I can say 95% ñëpp Saraxule lañ, because ñeneen ñi sax ñu ngi wax ñeneen ñi, like, duñ Saraxule, because dañu waxaat ne benn pël moo fa nekk, dafa yàgg si dëkk bi, wante pël boobu noonu, mënuloo am pour waxtaan ak kooku. Ñu ne kooku tamit mu ne Horosu la. Pël boobu tamit te kooku mu ne moom Horosu la. So moom mu ne Horosu la, wante pour ñu ne gars yi pour ñu dem yóbbu ñu si pël bi ñu waxtaan ak moom, borom bitig la, wante pël bi nekkul fa. Wante da ngaa gis ñeneen ñi nga xam ne, like, dañu la wax ne man Sénégal laa jógee, man Mali laa jógee, ma ñëw fii. Wante su la laakee Saraxule, da ngaa foog ne ñoom tamit Saraxule lañ.
Okay. So, so, but then you can be noticed as a stranger.
waaw,
Soo fa nekkee gan, dañ xam ne gan.
Soo demee, soo romba, obviously kuy dawal rider sax dafay taxaw di la xool.
If you meet in Kanifing, if you were to meet somebody in Kanifing, there is no way you can know if this person is a stranger wala biir Serekunda.
No, no way.
So in Koina, if you are a stranger, they will know that you are a stranger.
Yes, boo fa àggee rek, boo fa àggee si kër, bu ñu àggee si kër bi tamit, everybody knows that comme ku nekk, soo eewee si suba, you can see the people, da nga ko dee gis seen bët yi la, like, "Who are you?" Like, ñu wane ne bët boobu noonu, yow, fan nga jógee? Like, you know, yes. So soo génnee si biti tamit, pour try pour wax ak gars yi, da ngay gis waa Horosu yi, da ngay try pour avoid na pour nga dem si waa Gambane. So waa Gambane tamit bu nekkee si gars yi, ñooñu tamit dañuy try by all means to avoid you from associating with the Horosu people. So it's like both of these people, suñ àggee si ñooñu, dañuy try pour téye ñu buñ àgga si other side bi.
So did you guys have an issue of trust? Any of the sides not trusting pour wax ak yéen, feeling that maybe you are taking sides with that other side or whatever? Did you guys encounter that?
No, actually, we don't have a problem with that because we started, buñ demee si gars yi, man doon ragal because buñ doon dem ak benn Ali ko si Gambana yi la nekk, ñu dañu romboon si alkaalo yi ak paa yu nekk si foofu noonu, te ñooñu Horosu lañ. Man ma wax ne, ñi ñu ngi xool de, mbaa ñi dañoo nangoo wax suñu delloo fii. But so fortunately, bu ñëwee, gaa yi wax, so we don't have the problem of anybody saying that duñ mën a wax or having any suspicious thoughts.
Okay. So, What is the current mood of the village?
yes.
But before then, ma laaj la, have you guys spoken to any victims on the side of Horosu? Because we understand that certain things were done to the people of Horosu too. Their people were wounded. Some houses were also brought down. Comme am na fence yuñ daaneel foofu noonu and the like. Did you guys see any victims in Horosu? And if so, what was their victimization?
Waaw, buñ demee foofu noonu, but then gisuñ gaa seen victime bi, because lu ñu wax mooy gaa bu kuñ dóor, kuñ gaañ, kooku mu si hospital bi. Right now nekkul si dëkk bi, mu si hospital bi. Wante ñooñu tamit, they deny to the allegation ne, like, ñoom ñoo lakka kër bi. Ñoom ñu ne loolu noonu nekkul dëgga, loolu nekkul dëgga, loolu musut a xam, loolu musut a am, loolu gaa yi defuñ ko daal. Ñoom tamit ñu wone ñu fence bu nga xam ne ñooñu kii ñoo daaneel. Ñu ne ñooñu ñoo ay waa Gambana ñoo daaneel fence bi.
Gambana showed you victims. Did Horosu show you any victims? Ma ne Gambana wan nañ leen ay victims. Ndax waa Horosu wan nañ leen any victim?
No, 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 they didn't show us any victims.
Gisu leen any victim comme kuñ gaañ physically? But ndax gis ngeen any victims kuñ ne dañ yàq property am wala alelam?
No.
Ok.
Gisuñ loolu noonu.
Ok.
Gisuñ loolu, gaa yi wane ñu dara.
Ok, so
lu ñu wane mooy, lu ñu waxal mooy kuñ ay, am na kuñ gaañ, kooku mu si hospital bi. But then we didn't see anybody that was injured or anybody that was a victim.
Okay, you didn't see anybody that was a victim of Horosu. So what is the current state of affair in the village?
Yes, according to the villagers too, they all agree on one baat mooy, soo leen nekkee Kombo, noo leen koy déggee slavery, slavery in Koina, ak yéen boo leen ñëwee fii, xam nga ne da ngeen dafa ute because the whole place is calm. That one is totally calm. The only thing, the only way you can notice that there is a difference is when you get involved with them, da nga xam ne ñii they are on the other side, ñii they are on the other side. Maybe da nga xam ne nekkuñ gaa jubóowuñ de, but then you cannot feel the violence. Like, there is peace. Like, wax bi moo jiitu daal, comme gars yi nu ñu ko waxee, like, du bi moo jiitu. So nit ki ñu ngi wane slavery in slavery, lii lu nga xam ne la aada la, cosaan la, nekkul lu nga xam ne like ñu ngi koy wax da ngay liggéey comme jaam, kenn du dee def loolu, kenn du dee fay kenn, kenn du dee def dara loolu noonu. So tur bi gars yi ñu ngi wax ne like people should know that slavery is not happening in Koina like people think it is happening.
Okay. So slavery is not happening. But then are they interacting, going to school? Is life normal? You guys went there during the weekday. Was life normal? Ñi war a dem liggéey, ñu ngi liggéey. Koina has some government institutions, right? Am nañ lopitaan, am nañ schools. I mean, they have some basic amenities foofu noonu, right?
Yes, so the interaction was normal because ñu ngi gisoon, dañ gisoon ni ñu ngi dem si marché bi, si lopitaan bi tamit people were there. So da nga gis ne si dëkk bi daal ku nekk mu ngi dox soxlaam bi. So not kenn, lii stopul kenn pour nga dem doxi sa soxla bi. Ku nekk mu ngi dox soxlaam bi. Everything was okay. It's like a normal, normal, normal village. Everybody was doing what they have to do. The only thing they have is they don't want to interact too much because they have this difference going on between them. So dafa mel ni lu nga xam ne mu ngi si seen biir bi, wa then yow soo ñëwee, suñ la ko waxutee doo ko xam.
So amul ñuy dem uti medical service si lopitaan bi ñu deny leen ko, wala xale yi war a dem school ñu deny leen jàngal leen, those type of things are not existing, right? Comme services.
No, because, yes, no, because ñooñu lu ñu wax, ñoom tamit lu ñu wax mooy ñoom youth si dañ toog pour wax ne like benn student, any student bu ñëw si school bi andi difference bi si school bi, dañ lay daax si school bi because gars yi bëgguñ difference bi mu ñëw àgga ba si school bi, because bëgguñu ay xale yi tamit, xale yi get infected with this. So ñu ne leen like dañ make policy boo xam ne any student that come to the school with this difference, trying to bring up this issue in the school, you are going to be suspended or expelled from the school.
From the school, okay. All right.
Yes.
Enough of Koina, I guess. You guys went to other places. You went to Garawol and other places. Just to sample the problem, because from liñ jotoon a dégg mooy ne this is a problem within the entire Sarahule community in the URR. Is that the case from the other communities you went? Lan ngeen jëlee foofu? Dégg nañ ne Garawol specifically, amoon nañ problème ba even am kuñ rey foofu noonu with this caste system. What did you find out when you went to Garawol?
Upon our arrival to Garawol, dañ ñëwoon foofu noonu. The first thing bu ñu realize mooy buñ àggee foofu noonu, ku ñu war a jëli, kooku dafa ñëw, ñu fekk ko foofu noonu. Ñun kuñ call, balaa kooku di ñëw, keneen tamit dafa ñëw pour xaar ñu. So it's like ñun kuñ call, kooku Horosu la, wante keneen ki moom ku ñu ñëw jëli, ku ñëw si garage bi, kooku tamit, kooku waa Gambana la.
So there is Gambana, the same names, Gambana and Horosu.
There is and Horosu.
Gambana and Horosu over there in Garawol as well.
Yes, because I suspect that the people from Koina contact their people from to Garawol that we are coming. So it's like both of them were expecting us.
Okay.
So bu ñëwee, this one, kii mu ne ñu toppa ñu, kii mu ne ñu toppa ñu.
People there, people that you guys were supposed to interact with. Man suma boppa am na ñu ma si jotoon a speak with, but yes, it's interesting that you have that, ne ñoom ñëpp a ngi ñëwoon pour jël si leen, okay.
Yes. So bu ñu jëlee after, gaay ñu ne ñu like everything is okay. Ñoom moom kay ñoom they have gone through that. So loolu moom kay it is over now. Ñoom they are in peace, everything is okay. So gaay yëpp dañ ñëw si bantaba bi, everybody, Gambana, waa Gambana yi, waa Horosu, ñëpp dañ ñëw si bantaba bi, ñu ne foofu la ñuy def suñu interview bi. Ñu ne leen no problem. So then
Oh, so to them they said that ñoom they don't have any more problems. So you guys, Okay.
according to them, at the beginning. At the beginning, that was they told us, and that was what we were seeing. But that was at the beginning. Yes. So bu ñu starté interview bi, si Horosu lañ ko starté. So ñu waxtaanee ak kooku noonu, ñu jël, ñu ne gaa ñu andi comme ku nekk from Horosu, ñu andi seen head bi, Gambana tamit ñu andi seen xeet bi, ñu am ay kenn si ñii. After then we can talk to random people ñi nga xam ne ñu ngi si surrounding bi. Ñoom tamit ñooñu wax seen xalaat si. So bu ñu waxtaanee ak first one bi, Horosu bi, moom mu narrate, mu wax the same thing. It's like almost the same thing the Horosu people told us fële Koina. Nearly the same thing.
Okay.
It is very, very close.
Like what? Can you give us exactly like what?
Yes, because bu ñu demee Horosu Koina, da ngaa dégg ko paay mu ne ma, da nga xam nga ne 95% ak 5% duñ mën a xeex.
Okay.
Because 95, ñun 95 la, ñii 5%, loolu du mën a xeex.
Okay.
Ñu demee tamit, kii tamit mu ne, kii tamit the same thing la ñu wax, 95% ak 5% duñ mën a xeex. So it's like their stories are always the same. So kii lu mu nekk di wax ak kële lu ñu wax fële is almost the same story that they are explaining. So ñu wax waa ay si keneen ki tamit ku nga xam ne si Gambana yi la nekk, moom mu wax, moom tamit mu ne moom victime la woon. Dañ ko dóoroon after ñu tëj ko for over 20 days. Mu ne over 20 days ñu ko tëj.
Okay.
So mu ne loolu after fight bi la. So Horosu bi, waa Horosu bi bu ñu waxtaanee ak moom, kooku lu ñu wax mooy seen gaay yi, sorry, waaw, good. Mu ne benn jànq lañ reyoon. Mu ne xale bu jigéen. Mu ne xale bu jigéen, dañ ko yónni woon pour jënda soow. Mu ne dañ ko yónni, daf ko wax ne ku ko yónni sax, fàtte naa turam bi, mère bi ku ko yónni. So xale bi dañ ko yónni pour mu dem jënda soow. So xale bu góor bi ñëw fekk ko, jam ko paaka si right chest am bi fii, mu jam ko paaka. So xale bi dee, xale bi dee. Wa then waa Gambana ñu ne loolu ñooñu, kooku mu ne kooku moom musuta dégg loolu noonu, xale bi nu mu dee kenn xamul ko, mun na moo nekk natural death, wante comme nit moo ko jam si paaka, moo ko jam ak paaka, loolu moom kay moom mënul sax wax si dara, because loolu noonu
Kan lañ reyoon? Who was killed?
It was a girl, but then I don't think he mentioned the name that.
Okay.
Waaw, mu ne xale bu jigéen la, kooku lañ reyoon. So mu ne kooku tamit buñ ko reyee, nekkul ne instant la lañ gis dead body bi. Mu ne dead body bi dafa travel to so many places because ñu ngi ko doon nëbba. Mu ne gars yi buñ ko reyee ñu ngi ko doon nëbba. So after buñ ko realize, bu realize ne xale bi dafa missing, so ñu koy try pour uti. Mu ne moom sax, kuñ interview woon, moom mu nga ay moo nekk Mr Gumare boobu noonu, mu ñëw wax ne moom sax moom moo dem boppam di dem from dëkk to dëkk, mu ngi dem dëkk yi, comme dafa name dëkk yi, fàtte naa dëkk bi turam bi, mooy dafa dem ba foofu noonu. Gaa yi realize ne, gaa yi wax ko ne like xale bi dañ ko gisoon fii. So dead body bi dañ ko gis si beneen dëkk, ñu ngi ko nëbba foofu noonu, foofu lañ ko fekka. Waaw, mu ne te this was like couple of days ago, dañ nekk di ko uti like over 3 to 5 days ñu ngi koy uti, gisuñ ko. Waaw.
Okay. So this was in Garoua, right?
Yes, this was in Garoua, and then mu ne this happened last year. Mu ne this happened last year.
Okay.
Yes. Yeah, so
Sa wax bi is kind of aesthetic. Your talk is very heavy now. Your voice is very heavy now.
Yeah.
Okay, so you said, yeah, it's heavy. Your voice is heavy. Your voice is still heavy.
Sorry, let me sit up properly.
Okay, yes, it's better now. Yes, it's much better now. Yes, what were you saying?
The Gambana, the guy that we spoke to, who was in the Gambana, said, moom mu ne lii bi bu mu starté, gaa dañ leen seize. Like, moom mu ne moom magam ay brother bi, ku nga xam ne carpentry workshop la amee. Waaw, dañ lii, dañ stop, dañ ban workshop bi sax, kooku nekkul di def dara. Right now at this moment, kooku nekkul di def dara because workshop bi dafa stop.
He's a Gambana.
Mu ne gaa yi dañ stop loolu noonu yëpp.
He's a Gambana.
Waaw, he's a Gambana.
So why was his workshop stopped?
Mu ne gaa yi seen ay fight bi bu mu happen, foofu la, foofu noonu la stoppé because bu fight bi mu happen, gaa yi dañ seize seen bagage yi, seen foofu fu ñu liggéey, everything, ñu lakka seen kër yi, yaaxa seen fence yi and all, everything, seen rider, seen motorbikes yi, everything.
Ñan ñoo ko yaaxa? Waa Horosu yi?
Ñu ne waa Horosu yi ñoo def loolu.
Okay.
Waaw.
Okay, go ahead.
Waaw, wante waa Horosu yi tamit, ñu ngi wane ne like comme ñooñu, ñoom musu ñooy def lu nga xam ne mooy loolu noonu. The only thing they were like, this is our culture, this is our tradition. We cannot just say we don't want to do this. So waa Gambana ñu ne, sorry, waa Horosu ñu ne benn
All of a sudden, your voice is getting heavy, Mr. Jambang. What is happening? Mu ngi nekk di lii.
Is it some movement bi or something? Okay. Waxal ma seet.
Can you hear me now?
It's still doing the same thing.
Sorry.
Yeah. Okay. It's much better. Yeah. Okay. Drink some water. Okay, that's fine. You are watching and listening to Lu Tax Gambia Du Dem Show fii ci Gambian Talents TV. Mr Ebrima Jambang laa nekk di waxtaanal fële ca Gambia, moom mi nga xam ne mu ngi doon def investigation si affaire yi slavery, muy yëfi jaam yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee fële ca Koina. So ngeen ne waa Horosu yi ñu ne ñoom lan?
Waa Horosu ñu ne kii ku nga xam ne like mooy Mansa, is it Mansa something? Fàtte naa turam bi, mooy Mansa kooku noonu, koo nekk, moo nekk di wax ak ñii, bu leen musa nangu, mu yónni voice bu nga xam ne comme bu leen musa nangu ñi ñu lay ooyee lii, su fekkee ne dafay ay end up to violence wala reyante nit sax dañ koy def, because man government bi mu si suma loxo, su lu ma bëgg a government bi def, loolu la mooy def. So loolu laa nekk di remember, Mansa, tur bi Mansa.
Mansa something, ok. Waaw, xam naa ne suñ demee ba toog si kanami in the documentary wala in the report investigation, gars yi dinañ gis loolu noonu, dinañ dégg all those facts. Now, another thing lu ma la bugg a laaj, whether in Koina or any of these Sarahule communities, one of the findings that we've been told, loo xam ne mënuñ ko authenticate, mooy ne gars yi ñu ne President Barrow dafa amee hand in this, just because President Barrow Saraxule la wala dafa uyoo Saraxule, of course yaroo si kër Modou Musa Njie. Ñeneen ñu ne loolu moo tax waa Gambana yi di jóg léegi dañ xaw a fuuy, because président bi supposedly is supposed to be a Gambana, si ñoom la bokkoon basically, ndax moom xeetam si Saraxule xeeti jaam lañ. So is that something loo xam ne am ngeen any, what did your investigation find out on that particular issue, on President Barrow and his stand?
Yes, when we spoke to few of those Horosu people, lu ñu nekk di wax mooy, gaa ñu ne the former President Yahya Jammeh, if he was here, bu nekkoon fii, ñu musuñoo dégg gaa yi ñu jóg sax ñuy wax ne bëgguñ, man duma slave wante bëgguma nekk slave. But all of a sudden, Adama Barrow bu nekkee président rek, gaa yi toon ñu ne like léegi moom kay gaa yi mu ne gaa yi dañ di faratita la daal.
Dañ beew, waaw, dañ fuuy.
Waaw.
Dañ fuuy.
Yes, so dañ farati daal, ñu toog ñu ne léegi moom kay dañoo def lu nekk because they believe that like we have a backup. Like ñun léegi dañ am backup, so mun nañoo def lu nekk. So ñu ne loolu moo tax di gaa yi start. And one thing loo xam ne like waa Gambana, waa Horosu, from Koina to Garawol, lu nekk lu dee wax on one thing lu nekk, everybody ku nekk daf dee dëgëral wax boobu noonu mooy government is not taking part in this, and then gaa ñu ngi def lu nekk pour government come and take part in this and then make sure that lii bi naka la problème bi mu stop. And they are still not coming. Gaa lu nekk di wax mooy like at the end of the day, lii bu starté, lii bu nekkee su problème su bari, su demee ba mu start, it is not going to be war at Sarahule communities or war in CRR or Gambana or Horosu. It is going to be the whole Gambia.
Gambia.
It is going to involve the whole Gambia because ñoom ñu ne su demee ba start, government bi bugg a interfere, dafay mel ni comme gaa ñu koy, gaa ñu leen di lii, ibe doo akane daal.
Ñu ngi leen a sewloo, ok.
Waaw, so gaa ñu ne loolu su starté, there is no way ñoom ñu ngi turn back. Dañoo fight to whatever they want to do. Dañoo fight. It will not stop them from doing what they want to do. Even it have to make, su fekkee ne dafay tax sax ñu dem against the government, dañ ko def. Because gaa bu ñu needee help, they don't come at that time.
So according to your investigation, government hasn't done much in taking care of problem bi, pour safaral problème bi.
Waaw, gaa ñu ne duñ ko dee def. Te gaa yi tamit ñu nekk di wax mooy Fatoto police station bi, gaa yi ay waxuñ leer si foofu noonu. Waa Horosu yi ñu ne Fatoto police are very corrupt and they are the one that are adding more flames to this fire.
How?
Yes, they said comme gaa yi suñ like problème su amee, like ñu am tuuti misunderstanding, ñu xam ne like it will lead to a problem. Gaa yi suñ callee Fatoto police station, instead of the Fatoto police station to come to Koina and address everybody, gaa yi ñu ne gaa yi dañuy dem straight to the Horosu people, sorry, to the Gambana people and talk to those people. Suñ paree rek ñu dellu, ñu dugg seen moto ñu dellu.
Okay, but man, I spoke to the Gambana people the last time. Ñoom ñoo accuse police yi of corruption. Ne gaa yi suñ ñëwee foofu noonu ñu si bari ñoom lañ dee arrest and lii. So this whole thing is very complicated. No wonder the police are not picking up our calls, because we have tried to engage the police. Tey si suba nii rek contactaat naa ASP Lamin Njie, and tomorrow we'll storm his office. For the next couple of days dinañ delluwaat back to his office a few times, moom mi nga xam ne mooy public Relation Officer, Gambia Police Force, mooy seen spokesperson. We've been trying to reach him since you guys left. I've sent another team pour ñooñu take care of stuff in Kombo just to expedite the process, and def nañ lu nekk. We've sent him messages and apparently he has not been responding to us. And we went there and were told he is not in. We called him multiple times on the ground and he wasn't also picking up. So dinañ follow up loolu. Government spokesperson Ibrahima Sankare, contact nañ ko and we were told that he traveled out of the country. Ibrahima Silla, we have also engaged, dem nañ ba office am and we cannot get much. So the government definitely seem to be complacent about this whole issue. But then I ask you this. I saw the video. Understand uma much li gaa doon wax si Saraxule. At some point when you guys were in Garawal, A fight broke or something, coow li ne kur.
Garawal.
Yes. What was that fight about? What was that about? I understand there was brothers involved or
Waaw, bu ñu waxee from ay, bu ñu waxtaanee ak ñi nga xam ne mooy Xoros yi, waxtaanee ak seen ay waa Gambana tamit, seen leader bi. So ñu ñëw engage ñi nga xam ne ñoo nekk si background bi daal, ñi nga xam ne ñoo nekk si surrounding bi. So ñu waxtaan ak ku nekk, seen imam bi, seen ay elders yi. So ñu kooku noonu, koo gis noonu, ku nekk di wax noonu, ku start, lu ko start mooy paa bi moom waa Gambana la, wante dafa accept ne le moom slave la. So bu ma doon waxtaan ak moom, mu ne wax ne like moom slave la te dafa accept loolu noonu. Bu starté di wax kaddu boobu, dafa wax ne ba si kanam mu starté di wax kaddu bi like man slave la and I have no problem with that. Loolu man loolu dara si man, te loolu suñ aada la, suñ cosaan la, duñ ko mus a bàyyi. So si la brother bi jóg, te ñu ne kooku noonu brother la, is a blood brother, they are both the same, they are all the same family. Kooku si la jóg, after mu tontu ko di sànni, di ko sànni kaddu, wante xam nga si Saraxule la, so dégguma lu nekk lu gaa yi nekk di wax. So si la coow bi start, and then ku nekk mu start di involve, everybody was like, ñu nekk yuuxu bi mu ngi bari, mu ngi bari. So kooku bëgg a attack paa bi, after si la ko gaa yi téye.
So it was two brothers fighting, one of them accepting to be a slave, and they are both Gambana people. One of them accepting to be a slave, the other one saying that they are not slaves. Noonu la fight Okay.
They are not slaves. Waaw, because kii mu ne lu tax paa bi di wax ne moom slave la, lu tax muy accept, lu tax muy wax loolu noonu si caméra, wala lu tax muy wax loolu noonu sax, lu tax muy wax kaddu boobu noonu, loolu moo ko merloo.
Oh, okay. So how did that fight end? How did that fight
end? So si la ñëw everything mu bëgg a attack paa bi, te paa bi tamit mu ne mu ngi def, mu make a move pour mu dem pour attack ko, gars yi bëgg a ñëw start violence. So si lañ start loolu noonu, after ñu dem. Maa ngi dégg gars yi ñu ngi wax ne si background bi, comme ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ñëw because ñu ngi yàgg a soose, ñu naan ma, boy, ali tara le bo jaŋ, because ntelu la jaŋ niŋ a sangarata i ka kiloo le fintindi ɲoo kaŋ jaŋ. Yeah, that was like, comme, soo leen jógee fii dañoo andi guns.
Dañoo génne fetel su ngeen fi jógee wut. Waaw,
fetel, waaw. Waaw, so si la, but luckily balaa boobu sax bu mu happen, moto dafa nekk. Ok. So si lañ dugg si moto bi rek, ñu dash out.
Oh, okay. Fair enough. Gambisara.
Ah?
You guys went some other place, right?
Yeah.
Huh?
From there, dañ delluwaat to Basse.
Basse, exactly. And you had something there. What did you do when you went to Basse? The courts, right?
Yeah, buñ demee, dañ dem si magistrate court bi to hear from them too, because dafa mel ni comme lii case bi yëpp mu ngi foofu lañ ko dee reporté. So pour ñu dem foofu noonu tamit ñu déglu tamit lu ñuy wax.
Tomorrow is supposed to be the court, for the record. They have a court tomorrow in the morning, I think at 9 or 10 o'clock. So what did you guys find out? Did you talk to anybody?
Yeah, we talked to the registrar officer. Bu ñu ko fa fekkee ñu wax ko, because magistrate bi nekkul fa. Magistrate bi nekkul fa, so ñu wax ak kooku noonu, ñu waxtaan ak kooku noonu. Kooku mu ne issue bi dañ ko report fii like sometime from last year, ñu ngi ko doon, case bi daf dee ñëw foofu noonu. So kooku dafa mention ne like even currently they have about 28, I think, yes, 28 people ñoo xam ne dañ leen arrest. They are remanded. 28 people are remanded.
Okay.
Yes. Maybe because we started,
so which side? Like, 28 people from which side?
Huh?
28 people from which side?
No, moom, he didn't make it, he didn't specify that. Mu ne dafa wax ne like 28 people, so wante waxut xanaa Gambana la wala Horosu la. Yes.
Okay. Okay, so what else? What else did you find out from their end?
Wow, their end is like, he didn't even say much because he was like, ñoom, bu ñu receive matter bi, they just, gars yi ñu duy ko, buñ demee ba si ending bi, Ñu jël gars yi ñu nga xam ne dañ guilty, ñu yóbbu leen, ñu yóbbu leen. Ma ne leen, like, why were they remanded? Because ñu ne they committed the crime, comme ñu xam ne, like, assaulting someone, comme nga assault, nga ñëw nga dóor nit nga xam ne, like, deful dara. Yes, so they were like, mu ne that was the reason why they were remanded.
Okay.
Yes.
So the court case is gonna be heard tomorrow. Ëllëg la gaay di def ruling. Is that the case? And then people will be either discharged, acquitted, or they will be sent to prison, right?
Okay. Yes.
Tomorrow. Okay. Well, after you've investigated the whole thing, what is your takeaway message? Yow, lan mooy sa concluding message? Lan mooy sa bottom line, sa finding?
Like this, dama, man bu ma ñëwee, first thing bu ma wax Fatou Samba mooy, I was like, this is a very complicated story. Like this, for this to just jump into conclusion, you might miss the whole thing because li dafa mel ni soo demee the other side,
Balaa nga continue, somebody is saying that it is 22 people. What were you told at the court? 22 or 28? When I interviewed this guy last week, moom 23 la ma waxoon. The police PRO told me 23, and then Mr. Saliu on watching is saying it was 22. Yow, how many? You mentioned 28. Was it 28?
If I can remember well, I think it's 28. I don't.
Okay. You are not, you think it's 28?
I'm not really, yes, I'm not really sure, but I think that's, I can't tell actually.
Okay, that's fine. We will find it in the investigation eventually. So you were saying, what is your takeaway after the whole thing? Yow, lan nga jëlee foofu?
Man lu ma jël mooy, like, issue bi dafa mel ni comme, like, corruption bi, man dama foog ne, like, from them, ñoom i neen dañ bëgg a peace, but ku nekk is like pride, comme lu nga xam ne yaa ngi amee lu nga xam ne, like, yow nga ne doo ko bàyyi, foo ko téye, foofu nga koy téye. And then they need, like, all of them need help from the government, pour government bi ñëw separate them to make sure that they have peace, but they just don't want to do it themselves. So man lu ma gis mooy, like, if the government don't make a step or make a move to make sure that gars yi ñu dem address ñi, ñu make sure that there is peace in the URR, dafay ñëw andi lu nga xam ne dafay overlay this, te lu nga xam ne, like, mu ngi andi separation bu rëy bu nga xam ne, like, it is bringing very huge difference, because ñii ñu ngi wax ne, like, ñu bari ñu ngi jógee, even non-Gambians are trying to get involved. Non-Gambians are sponsoring them. Yes, Senegal, from Senegal, from Mali, from Morocco, from this place, this other.
Ñan lañ nekk di sponsor?
Ñu ne waa Gambana yi.
Okay, is it non-Gambians or is
Horosu yi seen youth leader bi mu ngi wax ne, like, dafa play, daf ñu play audio bu nga xam ne ñu ngi koy dégg si Saraxule. After moom mu ngi koy translate. Si audio bi, kooku mu ngi wax ne, like, bu leen ragal, bu leen def dara. Lii foofu leen ko téye, foofu ngeen koy téye. Ñun, we have your back. Anything you need, we will sponsor you from top to bottom. Loo leen soxla yëpp di leen koy jox.
Okay.
Waaw, and then, waaw, mu ne voice boobu, kooku noonu ku ko wax, kooku Sénégalais la.
Okay.
Te ñu ne waaw, exactly, Mauritanie tamit, mu ne Mauritanie, ñeneen ñu ngi jógee Mauritanie, ñeneen ñu ngi jógee Sénégal, Mali and other places.
So is it Gambians that went to waa Gambana yi dëkk Koina ñu dem bitim réew that went abroad are the ones saying this, or is it actually Mauritanians wala Senegalese who are just also feeling ne ñoom it Gambana lañ and they want to support their fellow Gambana people? Is that what it is?
According to this guy, mu ne comme lii nekkuñ Gambian de, dañ nekk ñu nga xam ne Saraxule lañ, wante ñuy dëkka, ñuy jógee Sénégal, Mauritanie or Mali. Wante nekkuñ Gambian.
Oh, okay. Okay.
Yes, but then, waaw, ñu nga xam ne foog naa gars yi tamit ay waa Gambana yi lay, so they feel like they need to be supporting them or stuff like that.
Okay. So what is the solution?
I think the solution is, this is complicated. The solution will be if both sides agree on this, like, comme su fekkee ma gisee, to my own perspective, lu ma ko gisee is like, okay, it is simple. Su fekkee ne kii yow da nga bëgg a peace, like, mu ne yow nga ne loolu noonu word kese la. Me saying slave doesn't mean anything. So if it is just word, but it doesn't mean anything, and he said he don't want it, just stop calling him slave because you want peace.
Even though you respect your tradition and culture, danga ko bëgg a keep, but then do it for the love of your place, because bëgguloo sa doom yi or anybody get hurt. So nga stop ko. Ñeneen tamit, ma ne leen, like, su fekkee on the other side, soo xamee ne, like, there is no way that these people will stop it. So su fekkee tamit da nga bëgg a enslave, nga bëgg a peace si dëkk bi, you can just also agree to the fact that ñu bàyyi, nga bàyyi ñu la oo slaves yi, because calling you slaves doesn't really make you slave. So if they are saying that, man si other side, if I say su fekkee ne ñii ñu ngi koy bañ, because people are not equal, suñu xel yi tamit is not equal. So if you think that it is not necessary, you can just agree to that because you want peace. And the other side too, if you just want that, you can just agree because you want peace. So the Alkalo being Horosu, I don't understand how peace will be there.
Well, if the Alkalo is not Horosu, what do you want it to be, Gambana? In fact, in my interview with Musa, he has said it. No, actually not Musa, but one of the Mr. Chima, last week, one of the people from Horosu has said it. Ne, this actually is not about slavery. That waa Gambana, they are just trying to fight for the imamship ak yenn yi, loolu la gaay bugga. And I was even sent a video in which the people of Gambana had requested during the CRC consultation, they have requested to be given that opportunity pour ñoom tamit ñu mun a nekk alkalis ak imams. I know ne we have closed. I was asking you for solution, but what did you find out from that, about that?
Exactly. Bu ñu waxtaanee ak Musa, Musa, bu ma ko laajtee loolu, Musa lu ma wax mooy, like, bu ma ko laajtee, ma ne ko gars yi ñu ne yéen ñi da ngeen def lii because da ngeen bëgg a nekk alkaalo wala imam. Mu ne loolu dëgga, loolu nga xam ne loolu dëgga, loolu musul a am. So wante lu tax gars yi ñu tamit ñuy wax loolu, because dëj su amee, ñii suñ dëj su amee doo leen mus a dem jaaka. Mu ne man su ma buggee nekk imam, damay sampa jaaka suma kër. Wante loolu nekkul lu nga xam ne loolu lañ bëgga. Luñ bëgga mooy gars yi bàyyi duñu oo jaam. So Musa mu ne gars yi loolu noonu du nekk la lu nga xam ne, like, nekkul dëgga, because, what was it again? How do you call it? Because moom Musa mu ne moom jàng na, te gars yi tamit ay seen surrounding bi ñu bari jàng nañ. Ñoom ñoo dee jàngal ñi, ñi tamit ñu ne ñoom ñoo jàngal ay waa Gambana yi tamit. So it's like ñoom ñoo nekk imam yi. Wante Gambana dañ ko deny totally, like ñoom dañ bëgg a nekk imam or anything. Ñu ne the reason why ñu def ko because gars yi duñ dee mën a dem si jàkka bi. Soo demee si, su fekkee ne da ngaa gisante, doo dem si jàkka bi, because dafa amoon time bu nga xam ne sax mu ne seen ay benn xale ya bi sax dafa demoon si jàkka bi, mu am gars yi mu xeex ak xale yi, xale yi ñu gaañ ko. Xale yi Horosu yi. So dafa wax ne, like, comme ñoom tamit dañ sona si loolu, because soo demee si dëj bi sax, si dëj su amee sax, doo leen dem si suul bi. Soo leen demee ngeen daje si jàkka bi, ngeen julli, soo leen jullee ngeen ñibbi. It's like yéen moom kay doo leen àgga foofu noonu, because waa Horosu ñu ne la moo tax loolu mooy because gars suñ ne nañ dem si bàmmeel bi, ñu clean bàmmeel bi, waa Gambana duñ dee ñëw. So moo tax gars yi tamit suñ ne gars yi seen xale yi ñu ne because duñ dee ñëw clean bàmmeel bi. So obviously gars yi tamit seen nit yi suñ dee duñ leen ànd si bàmmeel boobu noonu. So mag yi ñu ne leen non, loolu necessary wul, bàyyi leen, bàyyi leen rek.
Wow. Anyway, what is your experience like, and what are some of the challenges that you have? My final questions to you. What were some of the challenges you guys had?
The challenges, you can hear one from my voice, is like, the road is really a long road because dañ daw daw bo like almost nearly all day ñu si yoon bi. Da nga gis ne breakdown, dañ amoon breakdown balaa ñu àgga Basse sax, ñu dem ba Fone tamit, ba Koina tamit dañ dem. Buñ demee ba Koina tamit, balaa ñu àgga Koina, da nga gis ne yoon bi dafa gudda trop. Punda bi dafa bari. So soo àggee foofu noonu tamit, naaj bi dafa tànga te foofu dafa over heat. It's really hot. So soo taxawee sax, dafa mel ni yaa ngi taxaw si boori safara. So heat bi nu mel ni laalee noonu. It is something like that. It is very, very hot. So da nga gis ne environment bi, it is very challenging, but then it's a very good experience to know how other people are living on the other side. Because man, I never have that experience actually. I don't know, man. I used to believe that dama dee toog fii ñuy complain sax, dëgga dëgga, lii, nothing is going well for me, xam nga. You know, like those kind of feelings. But then, soo àggee foofu noonu, then you can realize what you really have.
You appreciate
Yes, you really appreciate what you really have. Because when ma àggee foofu, I was like, okay, tooɲaa loŋ, tooɲaa loŋ. Yes, I was like, okay, tooɲaa loŋ.
So
I even write a story. I even write a story about that.
I was like, I read a story about Gambian youths to be like, okay, to be more out, to stand up and then go for what they really want to do, because sitting back and then having all your hopes and putting all your hopes of what the government can do for you is something that is like, is killing us. So man, suma xalaat ma wax ne, like, I wrote that down. I was like, all the youths in Kombo, we are just killing the spirit. We are also part of the reason why Gambia nekkul di dem. Because, okay, everybody is like, we are all busy trying to blame the government, even though the government is not doing right. But then, what are we doing for our country? And we are complaining, ñu ngi stress, ñu ngi wax ne lii dëgg la, yes, we are facing a lot, but then we paying so much attention to that. Mu ngi distract pour nga xam ne, like, pour ñu war a focus sax, pour ñu war a xalaat sax, what can we do? What can we do to make some changes around us? So bu ma àggee fële, I know that, oh, luñ am fii, if most of those people have those opportunities, waaw, wo ke la samani bankoo ti.
Thank you very much, Mr. Jambang. I appreciate you coming over to talk to us and share the experience with us, what you got from Koina and through your investigation. I truly appreciate you coming and actually you accepting to actually go down and carry out this investigation. I hope you learn one or two things during the investigation. We'll talk about that more during the week when you come to work tomorrow. Thank you very much.
All right, thank you, sir.
Jërë ngeen jëf waay. Kooku mooy Mr. Ibrahima Jambang, kenn si suma promising youth yi over there in our office in Gambia. Mr. Jambang wholeheartedly went to Koina with Fat Samba and Musa Jatta to actually do this investigation. We are working on it. Comme ni ma leen ko waxee, we are trying to get different sides to talk to them about this whole thing, about this whole situation. Saraxule yi dañoo wax. Is this in all Saraxule communities? Is it all Saraxules in the Gambia who are actually fighting over this slavery thing? We have also talked to other Saraxules. In fact, we have had people who have blamed the two ministers, Musa of Minister of Youth and Sports and also Ba Tambadou, who are Saraxules. Somebody had sent me some audios actually blaming them that they are the ones responsible for this because ay Saraxule lañ and they are negligent or ignoring this because it works for them somewhat, and some people have blamed President Adama Barrow. But is it all Saraxules? We have also talked to other Saraxule communities in other parts of the Gambia to actually find out if this is something that affects the entire Saraxule community. Yëfi jaam ak buur ci jamono ji nekk nii, this day and age, ndax loo xam ne la lu war a affect Gambia la, lu war a affect suñ dëkk la. This current minute, we think it should not, and people should be more civilized. Whether Saraxule, Wolof, Mandinka, Njago, Mansuwanka, Bambara, Jola, Sose, any tribe you belong to, we are all equal at the end of the day. But then, culture is beautiful, tradition is beautiful. I have spoken to my mom the other day, when these people were actually on the way. I was talking to my mom and I had a call from them. I told my mom, "Let me call you back." When I finished, I told her, and she actually told me that they had the same thing. My mom is from Senegal, from Bambugar, and she told me, ne ma ñun am nañ the same thing actually back then. Mu ne ma bu yàggut nii rek am na xew bu ma dem sax, kenn si suñ jaam yi gis na ma foofu noonu, mu jóg, dafa toog si toogu bi, ma ñëw. This is coming from my mom. Mu ne ma ma ñëw rek, boromam jóg na naa toog, ne ma yow sa maam moo moomoon suma maam, sa maam moo jëndoon suma maam. Kooku accepting it, does it make it right? I engage my mom on it. Does she really accept it? Does she really think ne, okay, at the end of the day, moom dafa war a continuer di moom kooku, ndax kooku dafa war a jóg moom mu toog? Of course, doomi nijaay, doomi bàjjen am na fii nii. Ay kalewante ñu ne, ok, Ñoominkas ak Jaarankas dañoo kalewante, Badibunkas ak Kiyankas dañoo kalewante, Joolaa yeeg Séeréer yi dañoo kalewante, Pël yeeg Séeréer yi dañoo kalewante, wala Joolaa yi and the like. This is something that has been happening and it is very beautiful. Nga am xew, ñu ne sa doomi nijaay yi dañoo ñëw pour toppa njaam si xew bi, ñu jàppale la, I mean, rootal la, defal la all of those things, nga may leen xaalis in return, wala boog julli jot wala something, ñu ne yaa yippil sa doomi nijaay yi. Is very beautiful. Loolu is very nice. Keeping something like that is very nice. But when it comes to us enforcing it, to put people to work, ne da ngeen ma war a liggéeyal by force, I mean, loolu is something loo xam ne is worth looking into. Dem na ñëw na nag, nguuri Gambia ñooy càppaandaw gi, ñooy càppaacoli gi. Ñoom ñi nga xam ne They are responsible at the end of the day for all of these things. They have a role to actually play in it. It is not definitely their fault ne ñu ngi fekk suñ boppa in this situation, ne waa Koina ñu ngi fekk seen boppa in this situation, but the government of President Adama Barrow have been very complacent. Lu bari suñ ci waree taxaw, duñ ci taxaw. Dañoo dem bem génn out of hand. 2 weeks ago, the monthly press conference that they have, our staff was there, and we have asked, different journalists were there. The big office of the president they am. Laaj nañ Amie Bojang Sissoho that question, moom mi nga xam ne mooy di director of press at the office of the president. Laaj nañ ko lan la nguur gi di def si loolu. From what she said, mooy ne nguuri Gambia, the only step they took, they realized this caste system issue to be a problem of the communities. Bàyyi nañ ko community elders yi pour ñu handlal ko seen boppa. Apparently, community elders yi moo wax nii, based on investigation bi ak liñ jot a dégg Jambang wax fii, there is nothing like that. The community elders yi, kilifa area boobu, munuñ dara si lii. They are not able to resolve it at their own level. Now, if we had more resources, dinañ doon toog foofu noonu, wala ñu send another team, because ëllëg la court bi. Ñu ngee bàyyi ñu demoon court. Su ñooñu ñëwee, lan la ñoo fekk biir Koina? What will happen again when those people come back to Koina? Are they going to send the PIU officers there? The police officers that are accused of taking bribes, whether it is from the Gambana people or whether it is from the people of Horosu, ak bum si munti nekk rek, they are accused of taking bribes. Su fekkee ne loolu lu am la, luñ war a seetaat bu baax a baax la. Gambia government need to not be complacent. They need to get up and do something about this. Dañ war a jóg taxaw, ñu jël seeni matuwaay ak nu mu munti nekk ci bépp anam pour actually address this. We see the president going about rallying, I mean, and doing things. Ñu ngi just jógee ci weeri koor, mu ngi dem about di conduct ay rallies. Ñu ngi set up the security sector reform. Tomorrow they have a retreat at Sindola Camp in Kanilai. By tomorrow they have a retreat at Sindola Camp tomorrow morning. We'll be there to cover it. We have a team going there to cover it. And all other things yoo xam ne ñu ngi ko nekk di def. At this minute, this point, they need to prioritize things like this. Gis nañ li xew Faraba, gis nañ lu xew Busumbala, gis nañ lu xew Kanilai, gis nañ lu xew ci yeneen regions of the country yoo xam ne government bi dañ complacent, seetaan ko. Of course, am na yeneen report suñ jot a dégg yoo xam ne wax nañ ne former minister ki nekkoon ci local government, Lamin Dambu Diba, ki nga xam ne mooy woon from waa Horosu yi, ñu ne make nañ effort dem ba fi nga xam ne mooy, what you call it, si seen former governor bi, ki nga xam ne moo nekk LRR léegi, time bi mu fa nekkee, pour waxtaan ak moom, pour engage ko, mu bind ay letter to the Ministry of Local Government and Lands to actually find out and inform them and talk to them about this. But ba kooku ni mu faa génn, until this minute jotuñ any response. It is very important for the government of the Gambia to actually act on this. It is very important for the government of the Gambia to intervene. It is very important pour nguur gi jóg jël seeni matuwaay ci nu mu gën a gaawee, as soon as possible, because this is something that is capable of doing harm to the country. Comme ni ko Jambang waxee, mu ne gaay yi ñu ne kat gannaaw yàgg nañoo contrat nguur gi, nguur gi jóguñ pour jàppale leen, nguur gi jóguñ pour def si dara. Bés buñ demee bem jéggi dayo, nguur gi bugg a ñëw foofu, du fa em. Lii raam ci ñag bi laa dem nag. Am na few lives, ay bakken yoo xam ne des nañ ci, am na ñu si yàqal, ñu si yàqule, ndax gis ngeen ñi ñoom Jambang wax noonu ne kii ñu damm ay bëñam, kii ñu toj gémmiñam ngir xeer yiñ leen jam, ñii ñu lakka seen yére, ndi report yiñ jot a gis ne am na ñoo xam ne dañ demoon am dëj or whatsoever, bi ñoo ñëw amuñ dara loo xam ne am nañ ko foofu noonu, lu dul yére yi nga xam ne moom lañ soloon. Ñu war a lakka sa kër, ñu war a jam say kër ay xeer, ñu war a toj sa maraaj, sa lekka yi nga xam ne moom nga am ñu taal ko. Loolu yëpp ëpp na waar, te nguur gi dañ war a jël something, steps yoo xam ne moom lañ war a def towards taking care of this problem, towards taking care of this thing. Xeddeeku ci balaa ngaa lakkale, loolu la Olof Njaay wax. Kon ñu ngee ñaan nguuri Gambia pour ñu jóg ñu taxaw si lii, ñu bàyyi complacency bi. They are working on a lot of things, but these are things that need to be prioritized. Security of any country is very important. When former President Yaya Jammeh was leaving, one thing li mu wax President Adama Barrow ci bi gaay di tàggatoo, si bi moo accept defeat, mu ne ko, "The security and peace of this country, you should not compromise." Of course, dégg nañ gaay wax ko obviously ne bi Yaya Jammeh nekkee president, nobody dares to do things like this. Nobody dares to do things like this. Obviously, nobody's right should be trampled upon. But at the end of the day tamit, Peace and security of the country is very important, and it is the government's responsibility through its security sectors pour ñu make sure ne maintain nañ peace, law and order in the country, to make sure ne jàmm ak salaam sax na ci réew mi. Kon Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen doon déglu fii ci Gambian Talents Radio. Ñu ngi gërëm Mr Sule Saliou Gumane Tunkara, moom mi nga xam ne of course mu ngi jàppale Gambian Talents pour ñu mun a def investigation bi. Ñu ngi leen a ñaax rek. Biñ toogee fii ma def show bi, dama leen ko wax, ma ne leen ne it doesn't matter what side you belong to, it doesn't matter what tribe you are, where you are. Su ngeen buggee pour ñu def investigation, su ngeen buggee suñ liggéey yomba, dañ ko dee wax ne journalist yi Gambia yi duñ dee investigate, journalist yi Gambian yi duñ dee liggéey, duñ dee gestu, duñ dee def seen mbir. Waaye it takes a lot of resources to do these things. Dégg ngeen ñii liñ wax. Unfortunately, we are not ashamed ñun pour wax ne amuñ suñ moto boppa. We are not ashamed pour wax ne dañ jël bus yi dugga. Gis naa Jambang sax mu naan Down Press la lifin bi tudda instead of Express. GPTC bus bi Down Press la tudda, because of tàngaay bi, because of the frustration. Ñu dem ba si yoon bi ñu am breakdown foofu. Instead of ñu spend 6, 7, 8 hours pour àgga foofu, they miss that and they spend the whole day. Àgguñ Koina ba 10, 11 o'clock si guddi the day that they left. The next day, I mean, things yi get, I mean, hard foofu. Pour ñu am moto, it took them several hours before ñu am moto pour mun a dem Garuwal. Am na yeneen dëkka yoo xam ne bëggoon nañ faa dem, other plans in the area yoo xam ne jotuñ faa mun a àgga because of ñàkk a moto ak dépasse bi nu mu baree, xaalis bi nga xam ne dañ koo fay pour lekk, pour naan, pour dëkkuwaay, pour crédit, bagage yi nga xam ne moom la ñoo utilize and everything else. It was very hard definitely for us to come up with something like this, and we wish we can do more, and we will continue to do what we can. So duñ def dara du leen ñaan pour ngeen jàppale ñu at the end of the day, su ko defee pour ñu mun a indil leen authentic information, dem to the grassroots level, to the ground, pour lijjantil leen, laajteel leen. Am nañ ay ndaw yoo xam ne ñu xarañ leen. Ñoom Jambang would have stayed at this place for a whole week or two, going to the different communities and asking different questions and getting to the bottom of this whole thing. At the end of the day, suñuy matuwaay doyut. Kon ñu ngi leen a ñaax, yéen ñi ñuy toppa di ñu seetaan, niñ leen koy waxee, Gambian Talents seeni bët la ñuy xoolee, seeni gémmiñ la ñuy waxee, seeni noppa la ñuy dégloo. Kon su ngeen ñu jàppalee, jàppale ngeen seen boppa. Kon ñu ngi leen a ñaax, we are a non-profit public broadcasting network and we rely on you guys. Bugguñ kenn ku ñu tënka, bugguñ ku ñu, ndax ku la abal ay bët rek wax la fi ngay xoolee. Bugguñ kenn ku ñu tënka, whether nguur la or any other personal or private institution or entity. Bugguñ pour ñu tënka ñu. Yéen ñi nga xam ne yéen ñu toppa, yéen lañ bugga pour ngeen jàppale ñu. Su ngeen ñu jàppalee rek, incha Allah dinañu gën a jàppale pour ñu gën a góorgóorlu pour ñu indil leen li nga xam ne moom lañ bugga. Lu Tax Gambia Du Dem Show la, lii ñuy waxtaanee mooy man Pa Ousmane, li may def ba tax dëkk bi du dem kanam. Yow mii di déglu di seetaan, li ngay def ba tax dëkk du dem kanam. Suñuy njiiti aada ki cosaan ak ki diine, li ñuy def ba tax dëkk bi du dem kanam. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant till we come your way next week, incha Allah. Suba maa ngi war a am Tata Dinding Jobaate, ki nga xam ne Gambian musician la, fële ca Brikama. I will be having him on the Ñoxobaay Show tomorrow at 4 p.m. Gambian time. Don't miss it. We will be in Kanilai to cover the security sector retreat that they are having in Kanilai ak other programs of activities yi nga xam ne ñu ngi go on. Maa ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant till we come your way again. Lu Tax Gambia Du Dem Show la jógee fii ci Gambian Talents TV. Jërë ngeen jëf.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu Tax Gambia Du Dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane.
No.
Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia tamit, yow moom lañ bokk.
Killer A, Sunday, Sunday, flight mode, flight mode.
Gambian Talents Radio, Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ous, Eva Sarr.
Lu tax Gambia.
Talents Radio. Lu tax Gambia du dem Show.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties. Link us and we make you a home builder.
Ana sama gaay yi, dama ne ana ñu nama lu baax, ñu bëgga lu baax, kaay leen fii si Maam Jaara Holiday Inn. Maam Jaara Holiday Inn nekk foofu noonu si fi nga xam ne nag mooy Manjai Kunda highway bi, si kaw tali bi, foofu la nekk, soriwut nag ak police station bi. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nama seeni holiday, nama si yu baax, ñëw leen si Maam Jaara Holiday Inn, ñu jox leen lal yu comfortable, jox leen néeg yu baax, néeg yi nga xam ne nag dafa ànd ak AC. Doo toog di ne da nga nama tàngaay, doo toog di ne da nga nama télé, ñu ngi ko fa amee satellite, saay boo namee loo nama taal. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nama wireless, ñu ngi fa amee li nga xam ne nag mooy free wifi 24 hours, ñu ngi ko fa amee. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñëw holiday ak seeni family, ñu ngi fa am li nga xam ne mooy two bedrooms, three bedrooms ak single bedroom, boo si nama rek ñu defaral la ko. Looy xalaatati lekka, soo ko bëggee ñu kéetalal la ko foofu noonu. Waaye tamit soo bëggee li nga xam ne nag mooy dining rooms, suñu néeg yaa ngi ko amee, dining area boo xam ne loo si nama def ko, sa kitchen tamit yaa ngi ko nama, yëpp si biir rooms yi. Yéen ñi nga xam ne yéenay déglu, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, war a ñëw Gambia, bu leen namati dara lu dul Maam Jaara Inn moo leen fi nekkal. Si kaw tali Manjai Kunda highway bi, mun ngeen ñoo call si 24 144 44, 24 14444, 24 144 44. Dama ne Madayas, Madayas Salon, Madayas, Madayas Salon si biir Gambia. Madayas mi nga xam ne dafa xam lu baax, bëgg lu baax te it di def lu baax. Lépp loo xam ne bëgg nga ko si sa kanam, lépp loo xam ne bëgg nga ko si beauty, lépp loo xam ne namm nga ko si sa boppa, Madayas daal moo la koy jox. Dama ne salon yi bari neen biir Gambia, waaye it bokkuñu façon te it duñ mun a bokk façon. Bii Madayas Salon si Kairaba Avenue, opposite Alien Franco, foofu la ñu nekk. Madayas si korite bi man moom laa si taama de, yow it moom nga si taama, keneen ak keneen moom la si taana. Loo nama si li nga xam ne mooy sa boppa, soo bëggee ku la litta mèche yu baax, ko bëgg ku la defaral sa cheveux, su ko defee suñ koy tas mu neex lool. Yow mi nga xam ne yaa bëgg sa makeup, yow mi nga xam ne yaa bëgg sa manicure, pédicure, li nga xam ne nag mooy sa nail extension, maanaam defaral la si any occasion boo leen am, any programme boo leen am, callal leen ma Madayas si 76 43 231, 76 43 21. Madayas daal moo nekk place jongama yi. Jox ma sa kanam, ma defaral la ko ba mu baax.
Gambian Talent TV, indi peo kun karo le puwar, ti you like Gambia, Gambian Talent TV, indi peo kun kakao fosa, ti you like Gambia, Gambian Talent TV, indi peo kun believe, ti you like Gambia, da baran Gambian Talent TV, indi peo kun bilinge, ti you like Gambia, da baran Gambian Talent TV, da cir karo le puwar, kanyanindi ruwat,